Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansira xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy baaxoo topp ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bu tedd bu màgg bi ñu tuddee Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp luñ ci séentu rek yàlla nañ ci daje ngërëmam zahir ak batin. Di ziar bu baax a baax Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sun borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Naka noonu ne la ñuy ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sun borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye di ziar mbooleem sëti Serigne Touba yëpp, di ziar mbooleem seexi Serigne Touba yëpp, waaye di ziar mbooleem Taalib yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra lépp lu ñuy topp ci jotaay bi yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne tey ñu ngi fas yéene waxtaane Serigne Mame Mbaye Lo. Serigne Mame Mbaye Lo nag defe naa ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci bu yàgg ca Gànjol, nga xam ne bi ku tedd ki Cheikhul Khadim gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall yabal ko Ndar, diggante boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall nekk diggante Ndar ak Gànjol, fa la ko joxe woon boppam. Loola muy lu yàgg, dañuy faral di wax saa su ne ne Ndar ak Gànjol moom diggante boobu ku ñu fa tudd rek ca mag ña nga. Kon moom ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci la bokkoon. Waaye suñu borom dogal nag mu mujj Thiès, loolu itam xam naa yooyu yëpp incha allah danañ ci waxtaan. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloo ak jotaay bi gannaaw bu ñu feggee sunu jëwriñ sëñ Aline Badara Ndim mi nga xam ne xam ngeen ne jamono yëpp moo ñu wutu fii, toogal ñu fii di ko liggéey liggéey bu am solo. Waaye xam nga lépp rek ci niñ koy faral di waxee saa su ne, yaram moom day faral di tooy. Xam nga sëñ Tuubaa daana wax ne Yoro Fall lu ko dal sama jëmm ji la, ndax daf may xëyal di ma gontal, waaye ne leen ko tooy rek la, danaa ko fay fa fay jafe, ne leen ko tooy rek la, danaa ko fay fa fay jafe. Kon tooy rek xam naa moo sababoon ak soj meeg yooyu, xam naa xat-xat yi, ndog yeeg yooyu rek, waaye lépp nag tawfeex. Sant nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Aline Badara la ñuy seqal tey, moom la ñu feggool ci suñu wetu ndijoor. Waaye Serigne Cheikh Lo moom Serigne Mokhtar Lo bu Thiès, moom it ñu fas yéene tey mu indil ñu rek kan mooy sëñ Mame Mbaye Lo. Gannaaw bu ñu joxee sëñ Aline Badara mu nuyoo, ñu dalal Serigne Cheikh mu nuyoo, ñu door a tàbb ci biir waxtaan bi. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, mbokki taamu seen émission Jazbul Murid, di jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen tàmm ko kon teewlu ci seen télévision Lamp Fall talaata bu jot ci waxtu wi, ñu leen koy dellu si àjjuma yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey tàmbalee si ziar boobu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, waaye ziar bu baax a baax sunu bàyyi Cheikh Lo, Serigne Cheikh Lo mi toog jotaay ko kon Mame Mbaye Lo mi nga xamante ni tey moo sabab jotaay bii nga xamante ni kon ñu ngi ñaan sunu borom dëppoo seeg taw feexu jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la ziar bu baax a baax sëñ Cheikh, di ziar bu baax a baax sëñ Mamour. Li yow sa jëmm ji lu ko dal rek maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko teg, ndax bëgg geeg yaakaar geeg doyloo geeg liggéey gi. Waaye nag nga jàpp ni tooy képp la, ndax nee nañ moom mooy tawatu Baye Fall. Yàlla na taneeg jàmm, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Amin, jaajëf, di jaajëf, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, xam naa ñu jox la rek nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu door a tàbbi ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil mustafa ala nabiyil muntaqa al musalli sala wa sallama alayhi illahu fil ali wa sahbi wa man walaahu wa kamilan kulla ma nan naqsuduhu ablana kulla ma naxtaru yàlla wa lana kulla si sahbin wa si aranin wa yasiran kulla si tafsir yàlla tawi lana umrana sahidana badanan wa ablana rusda wa tawfiq yàlla tawfiqun min allahi wa barakati xaadim rasul. Barke maam Cheikh Fall. Ginnaaw bu nu nuyoo Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi Muxtaar, xalifatu général des mourides, ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp, di ci toftal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu sëñ Cheikh Lo mi nga xamee ne mooy xalifa Cheikh Ababacar Lo. Ñu ñëw fi tey ci ndigalam, fas yéene waxtaane ku baax, ku tedd, muy Cheikh Ababacar Lo. Yal nañ ci Yàlla defal tawféex bi jaahi maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah. Barkal la ci nuyoo bu am solo boobu, sëñ Aline Badara. Xam nga kon tey dañuy delluwaat Thiès, macha Allah. Thiès nag di foo xam ne moom mbokki taalib yëpp tey ñi ngi jàkkaarloo seen télévision Lamp Fall ngir di bàyyi xel jotaay bi tey, waaye di ziar bu baax a baax itam mboolem njabootuk sëñ Mame Mbaye Lo gi yëpp rek, fàttewuñ kenn, ñi nekk Gosaas, ñi nekk Njaareem, ñi nekk Thiès, ñëpp rek, ba ci sax fa mu bàyyi ko ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall bawuñu fenn. Waaye tey rek ngir ñu mën a xam kan mooy sëñ Mame Mbaye Lo.
Waaw. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu nuuru samawati wal ard, masala nuurihi kamiskaatin fiihaa misbaahun, al misbaahu fi sujaajatun sujaajatu ka annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyya yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaala linnaasi wallaahu bi kulli shay'in aliim. Waaw, noo ngi bëgg waxtaane ku tedd, ku baax, ku màgg, muy Sëriñ Mbaye Lo, di Cheikh Ababacar Lo, ñu gën koo xam ne Sëriñ Mbaye Lo. Moom nag mu doon kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di kenn ci ñi jëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall, di kenn ci ñi Cheikh ba jëkk a seexal. Moom nag waxtaanee ko dana jafe, waaye dana yomb. Sëñ Mbaye Lo moom ma ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Ndóob ci Gànjool. Foofu la nekkoon di fa hafisul Quran, di tafsir, di muxaddam, di waliyu kamal. Jiite waa dëkk ba, doon seen sëriñ. Nekk fa, nekk fa ba Yàlla baax ko génn guddi. Mu xëy woo maam Baba Ndàkkan, ñu ko man day sama borom damaa woon biig leer goo xam ne daj na kapp jamono. Daa ne ko leer googu ma sama borom wan kat, xam naa ni doomi sëñ Mor Anta Sali jëmay dégg, muy sëñ Bamba. Ni ko bu suuf gelewee damaa bëgg ñu seeti ko, waaye nañ bàyyi ba suuf gelew. Bi nga xamee ni fas nañu seen pas-pas bu rëy boobu, maam Cheikh Ibrahima Fall dëppoo Sëriñ Tuubaa gërëm ko, wàccee ko, ñaanal ko, digal ko ni ko na nga dem Ndar. Ci njëlbéenu ñëwam Ndar, ci la maam Cheikh Ibrahima doxantu benn bis, baag ci dëkk bu ñuy wax Ñaay ci Gànjool, fu ñuy wax Ndóob. Bi mu agsee fekk daara ji xumb lool, fekk mboolem mépp nekk ci keppaaru Cheikh Ababacar Lo, mu leen di xamal. Mu nuyoo ñoom, asalaamaaleykum, ñu ne ko waaleykum salaam. Mu ne mboolem ba jàmm ngeenam, ñu ne ko jàmm rek. Moom lu mas a wax ñetti yoon la koy wax. Jàmmanteeg ñoom ba ci ñetteelu jàmmante ba, ak ci lu ngeen ne, ñu ne ko ñun de ñoo ngi ci jajju ba, ñoo ngi ci jàng julli bay. Ah, mu ne ah, wax ngeen dëgg, baax na lool de, jàng ak julli bay baax na lool de, waaye ñun de ñoo ngi ci penku liggéey sëñ Bamba. Ah, ñun de ñoo ngi ci penku liggéey sëñ Bamba. Tudd googu muy tudd sëñ Bamba nag, ci la ko sëñ Mbaye Lo gisee, may ko yitte, ndax fekk na mu am yitte bëgg a seeti sëñ Tuubaa. Ndax mboolem ñi nga xamee ni gaa yu baax yi ne woon ci jamono ñëpp, leeru sëñ Tuubaa fekk na leen fa ñu ne yee leen, ñu leen ñëw leen wuy si. Loola mooy dalla alayya al ulama wal awliya man la yasaalu quwwati wa awliya. Borom xam-xam yi, sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma tegtal wàllu yi, moo ma tegtal borom xam-xam yi, kenn ku ci ne moo la dàq ni la dama wujji sëñ Tuubaa. Mooy mu bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne yëg nañu nag maanaam amuk sëñ Tuubaa, mu bëgg a dem seeti nag sëñ Tuubaa, Cheikh ba gàttandoo. Bi mu nuyoo moom, jàmmanteeg moom, mu ne ko ndongoli, maam sëñ Bay ne ko ndongoli, foo bàyyi ko? Mu ne ko nii. Foo jëm? Mu ne ko nii. Mu ne ko ah, da ngay wàcc yendoog ñun, yow kat bëgg nañu nga yendoog ñun. Maam Cheikh la jiir ne ko ah, sama dara kon bi, ah, kon ma may le kendal gi. Daal di wàcc yendoog moom. Sëñ Bay daal di woote, daal ne ah, man kat dama doon bëgg a seet sëñ Bamba, waaye kii fi bàyyi ko kat di tudd sëñ Bamba, ku Yàlla gërëm la. Ndax yaral xafaaya bi aynil xalbi waayiratan kama yusaidu ma taxtal akinaati. Ñoom bu ñu masaana gis waa ju baax rek, dañuy gis ak baaxam. Gis na maam Cheikh ba leer Yàlla yi wër ko wet gu ne, baax geeg defaru geeg sell geeg amutul sago ci moom. Mu daal di koy dalal, daal di wut ab gàtt, ñu rayal ko ab gàtt, toggal ko ab añ, takkusaani suuf, ñam woon noppi. Wax nañ ne maam Cheikh ba cati baaraamam la laal ca ñam wa, jox ñi mu àndal. Wax nañu ñaar la àndal, kii moo yanu maanaam gaal gi mu yor, ki ci yor moo yor, ki ci des moo yor googu fas bi. Bi nga xamee ni ñoom xéewul nañu ba àggal takkusaani suuf, Cheikh ba ni ko sëñ Mbay, mu ni ko labbay ko, mu ni ko sama dalaa kon bi damay jàll. Mu ne ko da ngay fanaan, doyaguñ ci yow, da ngay fanaan.
Ah, mu ne waa sama dalaa kon may fanaan mi. Daal di fanaan ak maam sëñ Bay. Sëñ Bay jox ko néegu boppam, jàll ci néegu biiram, fanaan yi diyaaleeg boromam. Wax nañ ne mag ñi nee ñu sëñ Bay téere bu mu ubbi rek arafi naaw, téere bu mu ubbi arafi naaw. Bi demee ba fajar, ngëmbeen dab ko, mu dégg lu yoo xam moom ilham naa ko taal ba ngay bëgg a seeti kii fanaan ci sa kër gi di su taalu taal ba moo taxan mattam. Taal ba ngay bëgg a seeti kii fanaan ci sa kër gi su taalu taal ba moo taxan mattam. Bi mu yeewoo yàkkamte gis maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra yàkkamte gis sëñ Bay Lo. Bi mu ne asalaamaaleykum, mu ne ko aleykum salaam, sama dalaa kon bi naka nga def biig? Ah, maag sëñ Bamba newuñu ci téere de. Ah, maag sëñ Bamba nekkuñu ci téere. Afistuma sina an dafatiri fala takun an xidmatin bi fatiri. Sëñ Tuubaa moo bind ni li ma sama borom defal nekkul ci fegu, te it fala takun an xidmatin bi fatiri, bu la dara jàpp ba nga bañ maa liggéeyal. Foofu nag fi la maam sëñ Bay daal di jébbaloo ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra nangul ko njébbalam. Mu dee di nga tekki kaalaam takk ci ndigg li, ne ko def ma ne ñii nga àndal. Mu ne ko sëriñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko sa kaala gi na delluwaat sa njañ li, xanaa xooloo malaayikatu mu xaraboon dañoo rus sa njañ li. Sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko na sa kaala gi delluwaat sa njañ li, xanaa gisoo malaayikatu mu xaraboon yi dañoo rus sa njañ li. Ak yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal bu mel teg sa loxo. Yow la ma sëñ Bamba sama sang ba doon tegtal, yow la ma sëñ Bamba sama sang ba doon tegtal, tegtal bu mel teg sa loxo. Su ma la gis woon du ma dëpp. Foofee la sëñ Bay Lo jébbaloo Cheikh na nangul ko njébbalam ci suufu Gànjool. Bi mu jébbaloo nag coow li bari, waa dëkk bi xaaj ñi ñu ko ñun gis ñu leer waaye gis nañ la, noo def ci moom ñu def ko ci yow. Ñu ne ko ñun kat doyatoon, ndax boobu buñ jébbaloo dañ naan diw diw Bamba na, diw ma nga ca Bamba ja.
Dogguñu la, mais booba ci lu fu mu newoon?
Boobu maam Cheikh moom, boobu maam sëñ Bay dama la wax ne xaafisul xuraan la, tafsir la, muxaddam la, waliyu la. Boobu ci tariixatu tijaan yi la ne, bare ci doole lool, bare xam-xam lool, waa Gànjool gépp di ko déglu. Bi mu jébbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall la daal di bàyyi lépp lu mu nekkoon nag topp Cheikh Ibra, ngir umpaliwul moom Cheikh Ibra mi muy topp, ndax lu mat a xam xam na ko. Foofee la daal di bàyyi léppam topp Cheikh Ibra, jaayanteeg moom. Ba mu jaayanteeg maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra da ko wax ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko sa njébal gi loo ci làq, lan moo tax ngay jébbalu? Mu ne ko wilaayatul yeddoom lay wut. Wilaayatul yeddoom, wilaayatul yeddoom nag moom la mu doon wut mel na ni am na ko, ndax koo xamee ni 1919 nga nelaw ba tey jii ñu naan diw mii moo di sa xalifa, ñii ñoo di say sët. Lam fi bàyyi woon muy yoonam yi tey jii di la gën a yaatu, tey jii la ndi lañ gën a jékku ndigal yi.
1900.
1891, ñii ni 1890 ci la jébbalu.
Ci la jébbalu.
Bi mu jébbalu nag coow li bari, waa Ganjool ni ko nag, ñenn ñi ni ko nag da ngay génn dëkk bi, ndax xajutuñoo yow ci dëkk bi, ndax magoo ci askan wi, goro tool yi, tey diine joo xam ne duñu julli duñu war xamuñu ko, da ngay génn dëkk bi. Mu ni leen man day fu may dëkk Cheikh Ibrahima ma fay dal. Borom Ndar woolu ko, ndax ca mañe ca Ganjool lañ ko yóbbu, wax ji jàll ñu jàll Ndar. Borom Ndar woolu ko, mu ñëw, mu ne ko say bokk bopp rek la fi andi, man ko jotewuma ak yow dara, ndax sëñ Mbay Lo dafa nekkoon ko ñàng, borom xam-xam la woon boo xamee ne xalimaam lu mu ci mas a ñaan Yàlla defal ko ko. Maam buur yi ñemewuñu ko, dag yi ñemewuñu ko. Mu ne ko say bokki bopp la fi andi, nee nañ da ngaa Bamba, xajutuñu yow ci dëkk ba, te yéen a wax ci seen téere bi ngeen di tegtaloo ni suuf Yàlla yaatu na.
Ndeysaan.
Inna ardallah waasi'atun. Danaa la bindal, danaa la may 4 kilomètres carrés fu administration am ci réew mi, boo ko fa tàllalee ñu daggal la ko te nga bàyyi leen fi seen dëkk. Mu ne ko man kat doo ma dal, man fu may dëkk Cheikh Ibrahima moo ma fay dal. Su ma joxee ndigal ma dëkk danaa xat-xat ak ñoom, su dee boo fi fanaan du may fanaan. Maa ngi lay ñaan ci sa sañ-sañ bi la Yàlla jox, nga may ma ma laajee ko digal. Foofee la yónnee taalibe bi bu ñuy wax maam Abba Saw, mu dem togg fekk fa maam Cheikh Ibra. Ba muy demit Ba muy demit daa lay togg.
Tugg.
Ba muy demit sëñ Bay Lo da koo yem ni ko booy dem wax ja lu mu bare bare, boo demee lu mu la jëkk wax bu ko fàtte.
Ndeysaan.
Ndax waxi mag kat lam la jëkk wax mooy waxam. Yàlla sax bi muy wax xul adu Allaha aw adu Rahman ayan ma tad'u fa lahu al-asmaul husna la wax. Kon Yàlla sax ay waxam la mu jëkk a waxee waxam. Mu ni waxi mag la mu jëkk a wax mooy waxam. Boo demee lu kaddu ya bari lu mu bari bari lu mu la jëkk a wax bu ko fàtte. Maam Abba Saw war dem tugg fekk fa Cheikh Ibra, jox ko baraawatu ba Cheikh Ibra jàng ko, ne ko sëñ Mbay sama masala yónni, boo demee nee ko dégg naa li mu wax, waaye nee ko jànkeen ba Ganjool, nee ko fa mu fi ne jot si naa ko. Boo demee nee ko jànkeen ba Ganjool fa mu fi ne jot si naa ko.
Ndeysaan.
Loolee mooy sababu Sëñ Mbaye Lo ak ñoom Thiès.
Ñoom Thiès.
Waaw, loolu mooy Fall.
ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Tubaarkalla, xam naa bu fekkee sëñ Assane jàpp ne ñoo ànd ak élément bi muy Serigne Cheikh Lo di xalifa tey sëñ Mame Mbaye Lo ci Thiès, muy jàmbaar dëgg. Ñu ànd ak sëñ Assane kon mu leeral ñu rek moom sëñ Cheikh kan mooy sëñ Mame Mbaye Lo ci li nga xam ne Serigne Cheikh Lo mii tey moom sëñ Makhtar Lo indi na ko. Ñu ànd ak sëñ Assane te dellusiwaat ci jotaay bi.
Fii ngeen ñëw nag dafa bokk ca ngàllo gi, waaye ca ci kuddu jëkk ya la bokk. Fii mooy barabu sëñ Mbaye Lo. Sëñ Mbaye Lo ci boppam nag ba muy daata gisee Cheikh Ibra ci lislaam bi bara da koo yor, ndax ba fekk ne muy aafisul xuraan di tafsir di mu xaddam di yélimaan dëkk ba mu nekk di waxtaane déwén. Waaye ba ko Yàlla baaxee ba ceeñeeri Cheikh Ibra ak si moom mu gis ci la ko ci Yàlla baaxee, la bàyyi la mu yoroon jàpp Cheikh Ibra. La mu ca gisoon nag lott noonu ci mën koo waxtaane. Waaye nag ba mu gisee Cheikh Ibra nag daka ne yow la ma Yàlla booleel. Booba Cheikh Ibra dafa wàcc tarbiya, ku tedd ki joxoñ ko boori gànjool wàllu penku bi, ne ko dee dox guddi yi Ibra Faal tey noppalu bëccëg yi, fu la bëccëg yekk dalal bala ngaa jógewaat na guddi gi yooree malaanam. Cheikh Ibra jëfandikoo loolu ba am guddi guy door, ñu dëkk mu ñuy wax Ndóob ca Gànjool, fa la fekk sëñ Bay, fa la ganee àdduna, fa la ay waajuram fekk baax. Foofu mooy dëkk booy Ndóob, tund ba mooy ñaay, réew ma mooy Gànjool. Ñun ay Gànjool Gànjool lañu. Cheikh Ibra wàcc tërëmi 1891 ci ndigale ko tedd ko muy dox doxantu boobu muy doxantu jox ca pinc ba. Ci waxtaan wu gàtt Cheikh Ibra la ñutu mbiram, gis ca lu ko doy loo xam ne ëpp na am xelam, mu jox ko boppam. Ni ko jéema naa sa bopp nag àllaaxira faal, loo ma digal danaa ko def, loo ma bàyyi dana, loo ma tere ma ba ko. Cheikh Ibra wax ne ba ma dajeeg sëñ Mbay nag mu dama jox boppam, damaa ñagas ci leere Yàlla yi. Ba mu jébaloo ba noppi sàqi wu ci Ndar ci waxtaan bu gàtt, da koo geesu ne ko sëñ Mbay, mu ne ko faal, mu ne ko sa jébal gi loo ci làq, mu ne ko wilaayatu yaddu, mu ne ko defal naa la ko. Ba mu dee ba mu jàllee nag ay bokki boppam ya ne woon daara ja te amoon na dañu riir, ñoo ko laaj ni que lii nga digaaleeg sa sëriñ bi nu mu demee, ndax wilaayatu yaddu ba suñu ko dégg. Mu ne lu ma tontu, mu ne ko defal naa la ko, mu ne kon àbbi bu ko da koo man, waaye bu antoo ku ma bàyyee ci lal bi mu mel ne man ba kañ taxañ dind bi. Ñu ne ko luy wilaayatu yoddu, mu ne wilaayatu yoddu moom day bëtt der, bëtt yax, bëtt sidit, dugg ci gañoog borom lu juddoo te ñu topp ko. Loolu boobee nag 1891 ak léegi ñun ñii fii sëtam jébbalu fi jën yi jébbalu xeebee got te kenn du xaaj loolu laa wuyoo, kenn du ko dégg. Waaye Cheikh daa wax ne ba ma dee Cheikh Babacar Lo moom damaa ñàggas ci leer Yàlla yi, maa ngi nuyoo Yàlla mu dema fay, may nuyoo lu Yàlla bind mu dema fay, ma ñaas saa ñaq wa jàll daara ja këpp jébbaloo benn ci yax gaateel. Ba fekk ne sëñ Bay moomu ñii naan 39, ñii ne mat na 40, lu ci mën a xew rek booba mag la. Foofee nag boo xante nag 1891 am fa at, Cheikh jox ko ndigalal jàll jànqeen. Loolu mooy taarixam. Sëñ Bay jógee Gànjool 1892 ànd ak mbooloo ma nangu woon wut si jànqeen ñi ndigalal Cheikh Ibra. Fii am na fi ñetteel sëñ Bamba doo dem ci géej gi 1892, 93, 94, 95 sëñ Bamba doo dem ci géej gi mooy borom xabru bi. Loolu moo waral nag mu toog fii ak mbooloo mi sax fi dàkk. Waaye moom kat la mu doon wax da ne ku bokk ci man ku ne su ganee nañu ko jàngal alxuraan, su jëlee wàllam di jàng mbindam ko tedd ki, jël sa wàll mooy bind kaamil bay firi ji, loo ci amee ci alxuraan rek wéttalikool bindam sëñ Tuubaa, te bu Seex rek wootee nga teel a dem. Loolu mooy taarixu kër gi nga ñëw tey muy kër sëñ Bay Lo. Loolu nag ba nëgë ni 122 yi taxagul mu dakk, ndax ma ne waxee wu sët laa, te fukki sëñ Bay Lo amoon fukki doomi góor ak ñaar, kenn ku ne taxawee la nga war a taxawee ba fukki ak ñaar ba sama mag yi ma wuutu man sët la. Sëñ Mat Lo mii ne ci photo bi ànd ak Seex rek moom lañu ko tuddee. Ñetti fene gàmm wa nelaw daaw, ma door a toog gàmm fii ma at mi fii ma at laa fi amagoon. Donc ñaar jay Cheikh Ibra nag la mag ñi loo ñuy suboon ak gàtt nag Loolu doy na ci ndax te ma ne woon a wax bu bare, waaye xam sa bopp daa yomb. Yàlla na Yàlla fayal mag ñi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi xaadimi Cheikh Juma Fall. Yàlla na fi yàgg ak njabootu Cheikh Ibra gépp. Tawi lana umrana saih lana barana wa am na rusta wa tawfiq tawfiqun min ala barakati xaadim rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa xaadimi wa sallam.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Lo, xalifa sëñ Mame Mbaye Lo, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax. Mi ngi foofu ci Thiès, di ñaan suñu borom wéral ko te yàggal ko. Muy jàmbaar dëgg di koo xam ne jotaay bi xëy na yombul sax ci moom. Waaye nangul nañu ko keroog. Dégg nga lim leeral sëñ Aline Badara. Xam naa du ñàkk rek nga dikk laataa ñuy dellu ci sëñ Cheikh. Xam naa sëñ Cheikh moom mi ngi doon wàcc sax di ñëw Thiès, waaye damaa bëggoon ñu des Gànjool tuuti rek. Door a ñëw Thiès, sëñ Aline Badara.
Ndax maa ngi koy wax sànq ba élément bi di jàll. Man ko lii day wane ni kon sëñ Mame Mbaye Lo bokk na si ñi jiitu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam nga ni ñu ko xamee si taarix, maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari yoon la dem Ndar. Ci demam gu njëkk ga, nga xamante ne li jiitu Serigne Touba di dem si géej gi. Ndax yaa ngi dégg mu ngi ñuy wax 1892 wala 1891. Jamono jooju la sëñ Mame Mbaye Lo kon dem si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nga gis ba mu fay dem, fekk na lépp daje na ci moom. Waaw, ndax jamono jooju yaa ngi dégg dafa amoon ay taalibe. Ba mbir moom ba mu ko defee lu ñu baaxul woon gis. Waxuma dara demaan si Serigne Touba sax da ngay dégg ni ñu ko daan wax. Bamba ji na, maanaam di xeeti waxin yoo xamante ni duñu nangoo ki nga xamante ni bàyyi na fi mu bokk ak ni mu feesee dell di dem topp ji. Rawatina nag toppi maam Cheikh Ibrahima Fall jamono jooju nga xamante ni, di jégalu si nasaraan yi, il était l'incompris, maanaam nit ñi mënuñu woon xam Cheikh Ibrahima ba léegi ni sax suñu jamono ji, waaye jamono jooju mu doon doog a yees la gënoon a yéem, ndax rawatina si mbokki gànjol yeeg mbokki ñi dëkk si boori dex gi dañ koy waxee, boori Ndar ak li ko nga xamante ni ñoom alquran gi ak ni ñu meloon si wàllu charia mënuñu woon nangu si dégg-dégg koo xamante ni nee na du julli du woor, te ñu jàppee ko si diine gi, rawatina ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni Serigne Mame Mbaye Lo, li mu toppee maam Cheikh Ibrahima Fall it foraatuwu ko. Ndax ni nga ko waxee, ku feesoon dell la si bépp anam. Kon bu ko toppee rek am na lu bari lu ko waral. Te it leeru Serigne Touba Xaadim Rasul la doon topp. Ba ni nga ko waxee, kii de bu xambul taal boobu, yaakaar naa ni bu taalul taal bi moo xam bu matt ba nga xamante ni kon lu yéeme la. Waaye gànjool it ni mu fa nekkee woon laataa mu faa jógee, mooy lépp jëkk ba nga xamante ni mag ñi wala ay mbokkam xajoowuñ ko woon. Tax ñu kalaame ko, ñu kalaame ko lu yéeme. Loolu nag yaakaar naa ne képp ku jóg ngir suñu borom feesi del faaw say mbokk ngay njëkk.
Mel ne loolu lu yàgg ci yoon wi, si Mel ne lu yàgg ci yoon wi la de.
Lu si yàgg la loolu.
Maanaam joxe sa bopp, ñu ne diw daa bàmba ji. Loolu yàgg na ci yoon wi, waaye ñu des Gànjool tuuti. Gis nañ ñenn ci mag ñoo xam ne topp nañ Cheikh Ibra foofu, ku ci mel ne sëñ Modou Gueye Ñaay, ku ci mel ne sëñ Mun Njaay Ñaay, ñooñu mel na ne am nañu bokk.
Waaw, ñooñu ñoo ko sëñ Mbaye Lo ñoo bokk lépp. Ñoo bokk bi sëñ Mbaye Lo di gàddaay, ñi ànd ak moom 25 nit mat nañ ko ci boromi kër. Sëñ Modou Gueye Ñaay moom ci la bokk. Sëñ Mën Njaay Ñaay ci la bokk. Sëñ Ibrahima Cubb, sëñ Mbaye Lo ko seexal, ci la bokk. Sëñ Xaar Kan, Maam Banda Kan. Maanaam bu ma ko doon lim mat nañu 25. Bi nga xamee ne gàddaay na moom sëñ Mbaye Lo jëm si Kees, bi mu ñëwee ba dëkk bu ñuy wax Ngas ci Ngaay, ku ñuy wax sëñ Mën Njaay Ngas daa dikk xool sëñ Mbaye Lo keppaar gi mu yendu, mbooloo mi, gone yeeg jigéen ñi ak mag ñi ak gëléem yeeg fas yeeg jur gi, mu laaj ni ñii lu fu ñu jëm, ñu ne ko ñii kat, kii kat nit Yàlla koy gàddaay la. Mu ne ah, man de dama doon wutub sëriñ, waaye kii mat na ma sëriñ. Sëñ Mën Njaay Ngas foofu la jébbaloo ci sëñ Mbaye Lo, ànd ak moom ci gàddaay. Bi ñu ñëwee Thiès, 1892 la ñëw Thiès.
1892.
La ñëw Thiès moom sëñ Mbaye Lo ci ndigal maam Cheikh Ibra. Bi mu ñëwee, sëñ Ahmad Baro Njigéen, maam Ahmad Baro.
Waaw.
Waajur sëñ Mën Njigéen. Moom la fekk si Thiès, moom la dalal. Seen ñaari kër yi ñoo digale ko woon. Nangoo naa ci làmmiñu sëñ Mën Njigéen. Mu ne doomi sëñ Mbaye Lo yi ak doomi sëñ Ahmad Baro yi ñoo daa maase. Wax ne man mii de maag Baye Saliou Lo moom sëñ Mbaye Lo ñoo bokk benn bis buñ judd, moom sëñ Mën Njigéen. Te sëñ Saliou Lo moom mooy ñeenteelu doomi sëñ Mbaye Lo. Ndax sëñ Mbaye Lo, sëñ Modou Lo mii ci photo bi, moom la taawloo.
Sëñ Modou Lo.
Sëñ Modou Lo.
Moo ko féete ci wetu ndijoor.
Moo nekk nii ci photo bi.
Moo ko féete ci wetu Waaw, moo ko féete ci wetu càmmoñ.
Mën ngaa teg sa loxo nii. Sëñ Modou Lo moom ñu bari dañ naan sëñ Mbaye Lo, waaye mooy taawub sëñ Mbaye Lo. Ndax maam sëñ Mbay ci saahir moo féete woon mag ci saahir Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra kenn magu ko. Maam Cheikh Ibra, maam Cheikh, sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moom ñoom ñoo mag ñëpp. Waaye ci saahir Ci ati saayir, maam sëñ Mbay moo féete woon mag maam Cheikh Ibra. Taawam bu góor muy sëñ Modou Lo ak taawam bu jigéen di soxna Xadi Lo, ñoom ñaar ñoo da leen a jox Cheikh Ibra. Ndax bi muy gàddaay, borom Ndar da ko wax ni ko sa ñaari doom yi nga am jox ma leen, ma dugal leen ci fils de chef. Boo liggéey dañuy bokk ci ñi yilif réew mi.
Mooy ca école ba woon ca Ndar.
Mooy école ba woon ca Ndar. Mu ne ko man de lu ma yilif, tubaab du ko yilif. Xam ne ku joxul tubaab bi Yàlla ngay jox. Mu daal jël ñaari taawam, sëñ Modou Lo mu jox ko Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra def ko loxoom. Fu mu mas a fanaan ci keppaaru Cheikh Ibra la.
Ñu fàttali ñuy seetaan ne moom moo féete Cheikh Ibra wetuk càmmoñ.
Waaw, mooy sëñ Modou Lo.
Waaw, mooy sëñ Modou Lo.
Waaw, moo ci gën a fees moo ne.
Waaw, moo féete wetuk càmmoñ. Su ko defee ñuy seetaan ngir bëgg a xam kan sëñ Modou Lo.
mooy Kooku mooy sëñ Modou Lo.
Ki ko féete ci wetuk ndijoor, maam Modou Ñang Anta Toob la, dëkk ci Njaaréem, moom itam bokkoon ci ñi nekkoon ak Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra, waaw.
Waaye ñoom ñaar daal ñoo gën a fés ci kanamu Cheikh Ibra ci photo bi. Ki féete wetuk ndijoor mooy Modou Ñang Anta Toob, ki ci càmmoñ mooy sëñ Modou Lo, doomi sëñ Mame Mbaye Lo, moom la ñuy wane nii ci écran bi.
Waaw, loolu nag moo ko may. Loolu nag moo ko may maam lii mu am. Ndax bi maam sëñ Bay jébbaloo da ko jox Cheikh Ibra mu lax mu féete ak moom. Bi mu demee ba war a toog xalifa 1919 bi sëñ Bay Lo nelawee, bi mu dikkee ba maam sëñ Ablaye Lo, sëñ Ablaye Lo rakkam moo ne Gosaas, mooy waajur waa Gosaas. Sëñ Ablaye Lo muy deuxième xalifaam. Moom la wax ni ko yoral njaboot gi te teetil leen, ndax man fu ma mën a ne Cheikh Ibra laa fay nekkal te maa ngi ci loxoom. Te maye kat nangu bokku ci. Moo waral boo demee kër Cheikh Ibra ga ci Njaaréem, këram ak kër Cheikh Ibra ñoo séq mbedd mi.
Maanaam boo jubloo penku moom moo ko féete ci ndijoor.
Moo ko féete ci ndeyjoor. Moo kër soxna Roqee Fall moom.
Waaw waaw.
Moom maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Ñoo dem.
Waajur sëñ Amdi Ñang.
Waaw, waajur sëñ Amdi Ñang. Foofee la sëñ Modou Lo dëkk ba tey jii. Ay doomam a nga fa, ay sëtam a nga fa. Foofee mooy këram. Muy sëñ Modou Lo. Bi nga xamee ne 1935 la nelaw, maam Cheikh Ibra 30 la dem. 35 mu nelaw, sëñ Abdoulaye Lo doo toog xalifa. Ba 41 mu nelaw, sëñ Cheikh Lo mi ñu tudde toog xalifa. Moom maam Cheikh Ibra la ko sëñ Bay Lo tudde. Ci maanaam ci taaw yi, maanaam turandoo Cheikh Ibra yi ci la bokk. Ndax 1898 lañ ma wax ni ci la gën a jamono, ñu tudd ko Cheikh Ibra.
Sëñ Cheikh Lo.
Moom sëñ Cheikh Lo moom. Ba 78 ca fin ba mu nelaw, sëñ Mor Lo wàlliyu fang toog xalifa, mooy waajur sëñ Cheikh mii fi nekk di xalifa sëñ Bay Lo, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Am fi ñetti weer nelaw, sëñ Maxtaar Lo sama waajur toog fi xalifa. Ba 82, le 6 mars 82 mu nelaw, sëñ Maxtaar Lo rakkam, ñu daa ko wax sëñ Maxtaar Gay, toog xalifa. Ba 1998 mu nelaw, sëñ Modou Lo doo toog xalifa di sët yi. Sëñ Modou moom it, sëñ Modou Lo mi luñ ko tuddee moo jëkk a toog xalifa ci sëti sëñ Mbay Lo yi, turandoom moo jëkk a toog xalifa ci doomi sëñ Mbay Lo yi.
Ndeysaan.
Bi nga xamee ni sëñ Mbay Lo nag mi ngi gàddaay, ñooñu mu àndal, bi ñu ñëwee nag dafa ñëw nag planté leen, daal di samp ay daara.
Est-ce que
Sampoon na juróomi daara. Daara ji jëkk mooy Daaru Sànd. Mu daal fa maam Maxtar Wadd. Tey ji ak njabootam nga fa, ak njabootam ña nga fa. Teg ci maam Ibrahima Cubb, mu daal ko Daaru Cubbeen. Maam Maxtar Lo mi ñu tuddi sama waajur mu yóbbu ko Ndey ci wetu Pout, daara Ndey. Kër May sa Njaake mu yóbbu fa sëñ Man Njaay Ngas ak ay rakkam. Ñetti at lañ fa def, sëñ Mbay Lo wóolu leen ne delluwaat leen Ngas ndax bëgguma dëkk ba génn.
Ndeysaan.
Kër Asan Lo mu yóbbu fa Njaga Korka ak sëñ Mor Korka. Gosaas mu yóbbu fa sëñ Ablaye Lo 1914 la ko sancal Gosaas.
La ko sancal Gosaas.
Waaw, ñooñu ñëpp ne daara yooyu yëpp nag Moo nekk ci Daaru Rahman.
mooy penc mi ne ci kaw tali bi. Waaw.
Ak Kër Xaar. Kër Xaar mooy dëkk bu njëkk ba. Daaru Rahman doomam sëñ Ablaye Lo, doomam ji ñuy wax sëñ Cheikh Lo moo sanc Daaru Rahman. Booy wiiri dugg Gosaas rek.
Waaw waaw.
Ñooñu ñooy ña fa nekk sëti sëñ Mbay Lo lañu.
Ndeysaan.
Seeni bàyyi sëti sëñ Mbay Lo lañu. Ndax sëñ Ablaye Lo mooy deuxième xalifa sëñ Mbay Lo.
Sëñ Mbay Lo.
Bi nga xamee ne nag samp na daara yooyu yëpp nag ñuy bay addiya nag di ko jox sëñ Mbay Lo, mu di ko jox Cheikh Ibra. Ndax daara yooyu yëpp Boobu maam Cheikh Ibra ñëwagul, ndax Cheikh Ibra bi mu nekkee Tugu, jóge na Tugu sanc fa Ndànd, door a ñëw Thiès.
jamono yooyu yëpp fu Cheikh Ibra ne?
Waaye addiya yi sëñ Mbay Lo mosula noppee dem fu Cheikh Ibra masa ne rek addiyam da ko fay fekk. Ba 1904 ci la maam Cheikh Ibra nag ñëw Thiès.
Fekk si ko.
Fekk si ko. Ndax sama dalaakoon ba mu ko doon wax ca Gànjool booba, du dalu Gànjool bu booba, dalu kees gi la. Ndax maam sëñ Mbay mën nañoo wax ni mooy chef protocole Cheikh Ibra. Bi Cheikh Ibra daata ñëw, moom mu ñëw baaji dëkk bi, buddi buudi leeral gox yi ba mu leer, Cheikh Ibra door a dikk.
Door a ñëw Thiès.
Wax nañu bi muy ñëw Thiès, maanaam fas wu ñuy wax diis diis moom la Cheikh Ibra war. Mais fas wu ñuul la, gébbu ñeenti tànk doobu.
Yi nga sëñ Tuubaa ni mu bàyyee sëñ Tuubaa fasu xonq ñeent tànk dóobu, moom fasu ñuul jéebu ñeent tànk dóobu. Ndax sëñ Tuubaa kat Cheikh Ibra musu ko fekk ci dara. Ndax moom ber gum ber sëñ Tuubaa, danaa wax ne sëñ Tuubaa du ko ñuy roy, ku ñuy liggéeyal la. Bu doon ko ñuy roy moom da koy roy. Waaye sëñ nee na sëñ Bamba ku ñuy liggéeyal la, du ko ñuy roy.
Moo tax mu noonu lenn lu sëñ Bambay def ma koy
Moo tax defandoo ak sëñ Tuubaa dara, lu sëñ Tuubaa def rek da ko bàyyee loolu jël wet ga ca des. Bu sëñ Tuubaa weexee mu ñuul.
Ndeysaan.
Bu dee jaamu Yàlla mu di ko liggéeyal.
Waaw wallaay.
Bu nekkee di tagg Rasulullaay mu nekk ci ak bëggam. Cheikh Ibra moom maanaam wane sëñ Tuubaa rek loo doon mission. Moo tax mu wax ni fu sëñ Bamba def mbër def naa mbër ci wet ga. Sëñ Bamba nag day defar di feeñ, may defar di nëbb.
May defar di nëbbu.
Waaye fu mu def mbër rek def naa mbër ci wet ga.
Ndeysaan.
Daa mas a wax ni sëñ Modou Moussa Fall daa di Modou Moussa sa mas da ngeen jàpp ne Modou Moussa Mbacké laa ko tuddem. Ah, ñu tekk mu ne ah déedéet, dañoo daje ci Moussa rek.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Bamba day defar di feeñal, may defar di nëbb, fu mu def mbër def naa mbër ci wet ga.
Tey.
Mbër yooyu nag sëñ Mbaye Lo ci la bokk. Ku mu teel a gërëm la, ku mu teel a seexal la, ndax fa mu jébbaloo rek la ko seexale.
La ko seexal ca
Moom tërbiyul keroog ba mu laxasaayoo bëgg tërbiyu, da ko wax tekkeloo laxasaay gi. Ni ko malayka ma xaraboo da wóoru sa njañ mi, ndax boo ko da koo fekk mu kamal.
Ndeysaan.
Nangoo naa ci sama waajur sëñ Maxtaar Lo, mu ni maam Saliou Fall nee na ma sëñ Maxtaar, ma ni ko loolu, mu ni ma yéen a nga kees, ma ni ko waaw, mu ni ma na ngeen moytu tubaab bi.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba ñu mu yóbbuwoon ci géej gi kët da dul nit, moo tax mënuluñu ko dara, waaye tubaab bi ku mu jëloon mënal la. Waaye sa waajur de Cheikh Ibra nee na ma xuru ma ko fekk su ma ko fa bàyyi woon mu wéy. Mais dama ko fekk ci xur sëñ Bay, dama ko fekk ci xur mu taxan ba takk, ma dagg takkoon ya yaam ko, yaam mooy doole takkoon ya.
Waaw.
Taxan naati ko ba aw sayam gën a rëy mayam ko mu wéy. Mais ni ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma su ma ñëwee woon jamono maag sëñ Bamba du koy sëñ Bay ramu ñoñam. Kon moom fekkoon na ko kamal.
Ndeysaan.
Te it li firndeel loolu mooy doole ji toll kër sëñ Bay Lo te borom kër ga amul ñetti fan ci kër Cheikh Ibra. Loolee kuñ ko wax xam nga ne am nga lu àndaale.
Wallaay barke.
Loolee nag bëgg googu mu amoon ci bëgg liggéey Cheikh Ibra nag, bëggoon koo tërbiyu, ba mu xamee Cheikh Ibra nangu ko ngir gis na cëram, la daal di fab ab taawam jox ko Cheikh Ibra mu tërbiyu, muy sëñ Modou Lo.
Mu sëñ Modou Lo.
Waaw, mu tërbiyal ko. Mu dellu jëlaat ñaareel doomam muy soxna Xadi Lo, jox ko maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Wax nañ ni bi mu ko jox Cheikh Ibra gëléem gu sëf ba diis noonu la ko booleel ak 3800.
Ndeysaan.
Ne ndaw li bu ngeen demee nee leen sama sang ba soxna si kat naw naa ay jikkoom, na mottali addi yi, muy soxna Xadi Lo.
Ci
Ba mu demee maam Cheikh Ibra denc ko, am ci ak moom benn doom muy soxna Sooda Fall.
Soxna Sooda.
Bàyyi Sooda Fall ku ñu dégg na ko. Soxna Sooda Fall moomee soxna Xadi Lo moom sëñ Mbay Lo mooy waajuram. Soxna Sooda nag duñ ko laajte ndax mooy waajur sëñ Naar Jenn. Sëñ Tuubaa ko jox ndigal, moo jox Cheikh Ibra ndigal mu jox ko sëñ Baara Jenn, mu am sëñ Naar.
Ndeysaan.
Moo tax doole ja bari.
Moo tax naar yaa sooda de yàgg na, yàgg na nag.
Yàgg na lool.
Dégg naa Cheikh Naar wax maa ngi koy dégg ci penk bi te boobu sëñ Naar ñëwagul. Loolu yàgg na de, waaye xam naa da ngay sëñ Aline.
Fenn rek laa bëggoon ndax dégg nga li mu wax si sëñ Mame Mbaye Lo ci alquranul karim gi. Ndax sanc na ay daara yu bari ci Thiès, dëxal fa mbooloo.
Waaw.
Ak lépp lu war si ñoom. Ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ci wàllu tarbiya ak yóbbu lu jëm si wàllu addiya yeeg yëpp. Nan la defoon ak alquran gi?
Waaw, maam sëñ Bay, dama la wax ni la xaafisul Quran la woon, tafsir la woon, muxaddam la woon. Sëñ Cheikh da koy faral di wax ni baaxu kër sëñ Bay Lo, mag ñi nee nañu sëñ Bay Lo dañu woon baaxu kër gi ñett la. Ndaw lu ci juddu su matee dal nañ ko dal alxuraan, su jëlee wàllam mooy bu nekkee xaafisul Quran wala muy tafsir wala mu fere iji, mooy bu jëlee wàllam fu mu ci yem.
Waaw.
Nay jàng mbindum ku tedd ki.
Léegi rek mi ngi koy leeral.
Te bu sëñ Tuubaa wootee mu wuy ji, bu Cheikh wootee mu wuy ji. Loolu mooy baaxu ba tey jii alxuraan kër sëñ Bay Lo dëkk. Wut nañ fa daara yoo xamee ni ajjuma ju jot dañ koy wàccee ay kaamil di ko def addiya Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak borom barab ba mooy sëñ Bay Lo. Ajjuma ci tàkkusaan ju ne barab ba ma nga fa. Barab boobee nag
ñu dem rési ànd ak publicité te dellusiwaat ci jotaay bi. Dinañ ci gën a soññ mbokki taalibe yi ñu waajal ko bu baax a baax alxames ak jàmm. Yaa nañ ko fekkee jàmm te tal ko. Sëñ bi yaa ngi woon, dafa mel ne doon nga dugg Thiès.
Thiès, waaw.
Waaw, Thiès moom dañ fay des.
Waaw.
Waaw, ndax nan la sëñ Mame Mbaye Lo teertoo Cheikh Ibra Fall Thiès?
Waaw, wax nañ ni maam sëñ Bay bi maam Cheikh bi mu ñëwee Thiès, sëñ Bay Lo da ko dal ngan goo xam ne ren ba déwén la. Ren ba déwén. Benn bis mu woolu ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko sama jaaro damaa réer ci jànqeen te danaa ko for.
Ndeysaan.
Sama jaaro damaa réer ci jànqeen, danaa ko for. Loolu mas nañoo siyaar sëñ Bàcc Fall moom sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Keroog daa wax ni Cheikh Ibra kat jaaroom bu ko réeroon Thiès man danaa maa ko for. Keroog loolu la wax.
Nee na jaaro ba ko réeroon maa ko for. Te waxtaan woowu ci mag ñi rek laa daa dégg ñu di ko wax, waaye keroog laa jëkk a dégg sëriñ Cheikh Fall wax loolu. Maam Cheikh wax ni ko Cees kat jànqee dana rëy na ñu fi wutal ab dal. Kër ga ko maam sëñ Bay jëkk a takkal ci wetu ko sëñ Ahmad Baro, boo rombee armeel yi jëm ci police bi, foofu ñuy wax école Lat Dior, foofu la maam Cheikh jëkk a dëkk. Mag ñi wax nañ ni fanweeri néeg la ko fa sëñ Bay Lo takkal. Nga xam ne nit sëñ Bay Lo daa dëkk nii, sëñ Ahmad Baro dëkk nii, Cheikh ba dëkk ci seen sowu ginnaaw armeel yi. Diir bu gàtt la fa dëkk, wooluwaat maam sëñ Bay. Mu ñëw, mu ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko nañ ma wutal kër fii, kër du kër, ndax gannax iblis yi damaa la jël. Gannax iblis yi maanaam yëngu bi daa ne xanaa déggoon coow li. Boobu maam Cheikh la muy wax ñëwagul. Boobu li muy wax tey mooy danse yi ñi fa ne ak baar yi ak piste yi ak marché bi. Nga xam ne diggante kër gi fa mu dëkkoon ak fi ñooñu ne matul 200 mètres. Cheikh bi yëg ni loolu dana fi am, mu teel fa jógee woolu sëñ Bay ba mu ñëw, mu ne ko wutal ma kër fii kër, yëngu bi iblis bi damaa jege, nañ ma wutal kër nii joxoñ penku bi. Maam sëñ Bay dox ba jéggi raay bi, gis fa baax ta tàlli, muy dëkk kër maam Cheikh Rafal gii ñuy gàmmoo. Nga xam ne tey jii mooy kër mooy Madina Fall tey.
Medina Fall,
Mu ne ko Fall, gis naa fa baax te tàlli te dëkk gisuma ci gent. Maam Cheikh ba doxo tànkam ba agsi jéer xool ni ko ah sëñ Bay, yow kat xam nga barab, ah sëñ Bay ndeke da nga xor xoral. Ne ko sëñ Bay, mu ne ko Fall, mu ne ko ah yëngu bi may dégg fii rek ma ci jaaxal waaye duñu yàqal dara. Muy semaine de fer.
Ndeysaan.
Muy semaine de fer, ndax diggante kër gi ak semaine de fer Matul 50 mètres.
Ndeysaan.
Foofee la maam Cheikh daal di ñëw dëkk ko 1909. Mag ñi wax na ni 1909 la ñëw foofu. Ba mu fa ñëwee, sëñ Bay Lo mu jox ko ndigal yi ni ko yow jéggi raay bi, mu jéggi raay bi 1914 ci la sëñ Bay Lo jéggi raay bi ñëw Loyeen.
Ñëw Loyeen, waaw.
Ngir booba bi Cheikh bi xoolee foofu jiyee daa wax ni sëñ Bamba kat jumaa ji ñuy mujjee defarlu ca Touba keppaaru ngoon bi fii lay sosé sama kër gi, xanaa dégg tur yàlla wi. Moo tax Madina Fall fu dul Touba, fu dul Touba Madina Fall moo la ëpp tur yàlla, moo la ëpp xasida. Mu ne fa fanaan génn guddi goo déggul sikurullah wala xasaayit. Loolu la Cheikh bi doon dabo si. Nangoo naa ci maam Thierno Sall.
Moom gébbu.
Moom gébbu. Bi ñuy liggéey kër sëñ Abdoulaye gi 1978, bi sëñ Assane di miire kër gi, foofa am nañ fa juróomi weer ak ñaari fan wala ñett. Maam Thierno laa nangoo muy nettali ni Cheikh ba kat musul am kër gu jëlee lu raay ni Cees la ko mas a am te lam ca daj ba raay ba jóge fa kër du ko wax kenn. Ndax booba raay bi dafa dox diggante kër Cheikh ba gi ak maanaam Fandène, maanaam ñoom ñi ma àndal xam nañu foofu ñuy wax Bonowaar bi. Tey tudd ñu tudd ko rii Cheikh Ababacar Lo. Foofu la raay bi woon. Waaye day def saa yu tubaab bi defee raay bi rek, maam bu ñu xëyee gis raay bi ñu teggi ko te duñu xam lu koy teggi.
Ndeysaan.
Ba ñu jëlee raay bi nag yóbbu ci ginnaaw ko maam Cheikh rek, fa la raay ba doo des. Mu ni ma nag moom maam Cheikh ni ma sëñ Cheikh, ma ni ko loolu, mu ni ma raay bi mën na la ko tegtal ba baaru xal soom, ni ma raay bi mooy rëbbu iblis. Moo tax Cheikh bi kër gu mas am da ngay dox ci kër ga ba dem kër sëñ Tuubaa te doo jéggi raay. Boo demee Njaarim, boo demee Ndande, boo demee Kébémer, foo ma ba Thiès. Mais Thiès la ko mas am te lam ca daj ba raay ba jóg fa kër du ko wax kenn.
Du ko wax kenn.
Foofee nag la dëkk.
Baye Thierno yëpp xam naa lu ne xam na ko.
Ca mag ña la woon. Foofee nag la dëkk. Dëkk fa dëkk fa. Mag ñi ni ba 1916, ñu ni 1915. Sëñ Tuubaa woolu ko Njaarim. Ba muy dem daa wax ni Thiès kat as naa fi ba nen fi te danaa ko tojtal. Daa ni gannaaru jaboot kat fu mu gën a wóor lay denc ay cuucam. Daa di dem Njaarim. Sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu sanc Medina, sanc Makka, loolu lay muy kër Cheikh. Toog fa ab diir yónnee gaalu xaalis ni nañ ma jëndal la tàmbale ca raay ba Fandène. Ñu titre foncier kër gi, delloo xaalis ba. Mun leen delluwaat leen la ma leen wax defu leen ko. Dama wax nañ ma jëndal ba la tàmbale ci raay ba ba Fandène, ñu jëndaat penc mi, titre foncier ko, delloo xaalis ba. Mu ne ah doom, li ma leen waxoon defu leen ko, waaye yëngu baa nga ci xel ga. Yëngu baa nga ci xel ga.
Ndeysaan.
Mag ñi jàppoon ni dëkk bi day gën a xumbi ci xel gi. Tey jii ab yëngu gi fa boo xam ne mooy yeewa dëkk ba, te bu la Seex Ibra bëggoon bu ñu ko jëloon tey loolu dafa am.
Ndeysaan, moom mooy ban yëngu noonu?
Mooy fa ñuy wax Don Bosco, damay bañ a dugg fa ñuy wax.
Tubarkalla.
Seex Ibra loolu la bëggoon, daa di wax ni maag sëñ Bamba sama sang ba, mbir mu ne xam fa muy tàmbalee fa muy yem kenn fekkuñu ci. Loola mooy taaraxu maanaam Thiès.
Thiès.
Bi maam Cheikh Ibra di ñëw Thiès, fekk na sëñ Mbay Lo am na fa 12 at.
Dégg naa Cheikh Ibra Thiès la bëggoon a dëkk.
Waaw, fu déggoo la ma wax, dama ne dañu ginnaaw jaboot. Dañu Thiès aas naa fi ba nen fi danaa ko tojtal.
Ndeysaan.
Tojtal na ko it, ndax ba mu demee ba 1981 Seydou Sakkoor nekk xalifa Cheikh Ibra, moo dil si waat di Cheikh Ibra. Te moom kat danaa wax ni.
Te moom foofu la gënee jamono.
Waaw, suñu nopp danaa wax ni. Danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Baye Mbacke Ndiaye nee na ma. Danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Sëñ Sakkoor rek ko mas a def.
Maa la wax loolu.
Dangay may doon Cheikh Ibra, may doon Cheikh Ibra ba xëy di Cheikh
Tegal sa loxo foofu. Loolu Baye Mbaye Kane xande moo ko nettali. Bisimilah, sëñ Aliou Badara. Loolu moom Baye Mbaye Kane waxoon na ma ko.
Wër na. Man kenn du Cheikh Ibrahima, kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax daal wax dëgg Yàlla. Waaye sànq yéem na trop. Ndaxte gis nga ni mu ko leeralee si wane ni sëñ Mame Mbaye Lo moo doonoon maanaam protocole, chef protocole bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dina ko jiitu si barab. Ndax def na fa 10 at maam Cheikh Ibrahima Fall, 12 at. Maam Cheikh Ibrahima Fall doogo ñëw sanc Thiès. Ak ni mu ko sanc yëpp ni mu ko waxee. Kon ñu donc ñoom ñaar dund nañ fa bar daanaka ñaataat si dundin gi?
12 at.
12 at ñoom ñaar.
Ñoom def nañ ko, waaw. Dund nañ 12 at si mu doon.
Mame Mbaye Lo nekk na fa 12 at.
Ak Cheikh Ibra.
Ah, ak Cheikh Ibra.
Waaw, ak Cheikh.
Jiitoo ko fa ñaari at.
12.
Jiitoo ko fa.
12.
Jiitoo ko fa 12 at.
Waaw, dundaat ak moom 12 at mu doon dem Njaaréem.
Muy 24.
Mu 24. Bi nga xamee ni maam Cheikh Ibra nekk na Thiès, mag ñi wax nañ ni sëñ Mbaye Lo da ko warlu loon juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon, moom la koy toggal. Moo tax ñuy wax rey sa gëléem reere ngaas, ngir suñu toggal Cheikh Ibra da daa wut ay gëléem rey ko, togg ko ba mu ñor, muy wut peñ sukkur yi def ci biir nii Cheikh Ibra sama sanga ba Cheikh Ibra ko koy toggal ndawal da nga koy suukar. Loolu soxna Fat Badiane, waajuru Adama Diagne, moom moo ko nettali, ca mag ña la bokk, fekk na ko. Nee na Cheikh sëñ Mbaye bu masaan toggal Cheikh Ibra, cin yi dañuy def suukar si ci biir, peñ yi ci biir, mooy fa moo koy xolli di def ci biir. Mais wax na daal di wax ni Cheikh Ibra sama sang ba ko koy toggal ndawal da nga koy suukar. Loolay dana jox firnde. Sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu, bi mu nekkee Jolof mook sëñ Tuubaa, dafa am bis sëñ Tuubaa woolu ko ni ko ñëwal demal ma ci Cheikh Ibra ca Kees. Mu ñëw Kees fekk si maam Cheikh Ibra. Bi mu ñëwee ci kër Cheikh Ibra, nuyoog Cheikh Ibra, ni ko sëñ Bamba mu yónni, mu ne ko wax nga dëgg, maa ngi gis sëñ Bamba ci sa mbari bët. Ci sa mbari bët. Daal sëñ Bamba sama sang ba ko ca bàyyi ko, bu ñëwee fa ci man te moo fi Yàlla may gis ba sëñ Bamba ci say bët. Ni wax nga dëgg, sëñ Bamba nii may seen lu mu wax. Mu ne ko moom moo la jox balaatu yi. Mu ne ko wax nga dëgg, yow day bu doon ci bànni arab dañ lay rey, soo la fi ci penc mi di xëy di la sira, ndax sa raw du ko ci dugg ñu jéggal ko. Sëñ Moussa Ka.
Moussa Ka.
Cheikh Ibra wax loolu de, ni ko yow de bu doon ci bànni arab dañ lay rey, suul la fii ci penc mi di xëy di la siyaare, ndax sa raw du ko ci dugg ñu jéggal ko. Moo tax jar naa wër ab raw doom. Cheikh Ibra wax loolu. Mais ci suba sa rek njàmbal dal ko moom sëñ Moussa Ka mooy nettali. Xibaar bi ci ki ma ko jëlee mooy sëñ Modou Lo Adama, Baye Modou Lo Adama moom sëñ Mbaye Lo. Moom moo nettali loolu, wax na ni bi mu nuyoo sëñ Moussa Ka ca kër maam Ousmane Kandji ni yaayam ca Mbakke, ca boor Ceween, foofee la dëkkoon, daa ji xumb lool muy xaratu sëñ Moussa Ka. Mu ñëw fa bis nag ndongo yi nuyoo ba sëñ Modou Lo nuyoo, mu ne ko ndongo noo sant? Mu ne ko Lo. Mu ne ko ci gan looyeen nga bokk? Mu ne ko looyeenu sëñ Mbaye Lo moom Cheikh Ibra. Mu ne ko ah, sa waajur day miinu ma ko ci gis, waaye miin naa ko ci dégg. Ni ko 10 weer ak yaar ya ma amoon ca wanagu Cheikh Ibra laa miine néeg leen bagaani Sëriñ Mbaye Lo yi. Nee na saa yu bagaay dikkee ci li mu tibbal, ndax ganu sëñ Tuubaa la. Nee na 10 weer ak yaar yam fa am ca laa miine sëñ Mbaye Lo, ndax saa yu xewlu jotee ñu néeg leen bagaani sëñ Mbaye Lo yi ci su dikkee ci lañ muy tibbal, bu dee añ ci lañ muy tibbal, bu dee reer ci lañ muy tibbal. Daal di koy nettali nag la waral nag ni ko nag sëñ Tuubaa daa yëg ni njàmbal damay bëgg a dal, mu dénkaane ma ci kër Cheikh Ibra, ne ko loolu rek ma fa yóbbu woon. Nee na bi ma ñëw nuyu Cheikh Ibra damay ma Moussa Ka, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow de bu doon ci benn arab dañ lay rey, soo la fii ci penc mi di xëy di la siyaar, ndax sab raw du ko ci dugg ñuy jéggal ko. Mais ci ëllëg sa njàmbal dal ma, ma ne mbaaru Cheikh Ibra daa gisoon sama faatu tax mu di ma wax lii. Nee na ma nefa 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 ma njàmbal mi fóot, mu xëy woolu ma ni ma Moussa Ka, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ñëw dellu ci sëñ Bamba da la fi doon dénkaane. Sëñ Bamba daa denc sew, moo tax mu la fi doon dénkaane. 10 weer ak yaar yi nga am sa wana wi wana woo ko amul wuloo man Ibra Fall malaka mawtu am ci yow yoon.
Ndeysaan.
Loolu moo waral ni sëñ Mbaye Lo musul di deñ di liggéeyal Cheikh Ibra, te di ko jox addiya, di ko toggal, ndax Cheikh Ibra kat moo waxoon dabe ndab.
Dabe ndab, waaw.
Dabe ndab.
Waaw.
Moo tax mag ñi fu ko togg di joxe. 12 bagaan la ko daa toggal, juróom benn suba, juróom benn ngoon. Moom la loolu la toppoo, toppoo ko, toppoo ko ba Cheikh ba dem Njaaréem. 1916 la dem Njaaréem, 17, 18, 19 mu nelaw. Cheikh ba joxe ndigal nañ ko rob ca barabam ba.
Ca Thiès.
Ca Thiès moom sëñ bi.
Thiès.
Barab boobu it danaa ci andi firnde tey rek ci suba. Am na ku ñëw ci man ku ñuy wax Mbay Konte. Nee na ma sëñ Ibrahima Mbodj, Baye Ibrahima Mbodj da nga ko dégg. Moom sëñ Modou Moustapha Fall.
50 Fatma.
Nee na sëñ Ibrahima Mbodj moo ne ma Mbay, ma ne ko Fall, mu ni ma yaari barab ba nga ci Thiès yoo xamee ne war ngaa fexe ba xam leen.
Ci.
Ñaari kilifa yoo xam ne ñoo bokk wenn sant.
Seeni barab de dañ fay nangoo ñaan, na nga fexe ba xam ko. Nee na may wër di wër di laajte di laajte, ku ne ma wax ko ko, waa ju baax ju ne mu tudd ko, mu ne ma xam nga kenn ki de, waaye kenn ki xamoo ko.
Ndeysaan.
Ni ko sëñ Mbayloo moomu, kenn ki mooy sëñ Mbayloo moomu nga wax. Waaye ku ñuy wax sëñ Morloo ca Ngent, jàkkaarloog jumaay Ngent ji, ni ko booy dem dëkk ba, sooy tolloog jumaa ji sa loxo ndeyjoor, xabru ba nga fay séen, kooku mooy sëñ Morloo.
Ndeysaan.
Ne ko ñoom ñaar ñooñu de bu guddi jotee seen ñaari leer yi, nee na seen ñaari leer yi day ràbboo ba Cees, ku fi am gisu baatin sa gis dootu leer ndax seen leer yi.
La ilaha illallah.
Daa di wax ni ko, nee na ni ma ñoom ñooñu seen barke dëkk biiri Kees balaa bis penc jot, Kees des na ko yëkkati teg ko ci mboolem région yi nekk ci biir Sénégal. Mais Kees dañ ko yëkkati teg ko ci mboolem région yi nekk ci biir Sénégal ngir seen barke ñoom ñaar ñooñu.
Ndeysaan.
Ne ko nag te lii ma la wax da nga ko fekk tey rek la ma wax loolu.
Cees de mbir nga fa.
Moo tax sëñ Mbaye Lo barabam booba daa bokk ci barab yi ñuy nangoo ñaan. Man day du li ma sant loo tax, waaye mbooleem ñi gëstu xam nañ ni lu fa waay ñaan su gëmee Yàlla dana la ko defal.
La ilaha illallah.
Moo tax wax naa ko ci biir wayam wa ni ko boo koy siyaar wax ko say aajo te boole ci wër guyam ga, booy dellu say biir dal di jub ci lu biir, ku wedd lii na ko seetlu, kon mu gis ci lu biir. Man day damay roy sa mbir, Yàlla ma cër ci sa mbir. Rabul waraa moo jox médaille yu rëy yi nga yor, rangal sa gaay yi réewal ba ñëpp ñëpp di mbër. Loo ngaari yaa jara way ndax yaa defar sunu mbir. Bu dul ko yow nu roy nasaraan bi mos lu ko jar. Way wi guddul kon nu yem fii nag taxawlu te dër. Tey ñaan ci maam sunu mbër mu dolli takk der. Hamdan wa sukran lillahi rek mooy li nu war tey sant Seex Bamba ak Seex Fall ministère. Loolu wuyu gudd la, dama ci beq loolu rek. Foofa kon ñu xamee ni foofa fu ñuy nangoo ñaan la. Aaju bu fa way andi ñun de ay sëriñ ñaan la, waaye léegi-léegi nit ñëw ci yow nga ne demal ci barab ba.
Ndeysaan.
Ndax mooy gën a gaaw.
Mooy gën a gaaw.
Mooy gën a gaaw.
Tubaarkalla sëñ Cheikh, sëñ Aliou Badara, xam nga sëñ Cheikh Lo tey moom, defe naa ku bëgg a xam taarixu sëñ Mame Mbaye Lo dëgg dëgg, boo ko dégloo da nga xam lu wér. Waaye rek wane ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, comme ni ñu ko waxee saa su ne rek, ñoom mbër du feeñ ci seen kanam. Waaye xam nga ne sëñ Aliou Badara li teew ci ñoom, mu damay faral di wax ne ña ko njëkk a topp, gis nga, xam nga ñooñu gànjoon lañ. Waaye xoolal maam Thierno Sall mi nga xam ne ci ñi tër bi ak jébbu la bokk. Waaw, xoolal, waaw, nga xam ne kon Cheikh Ibra Amul ku ndaw daal.
amul ku ndaw.
Koo ci tudd rek dañ lay wax na la ci mbër ya la bokkoon.
Nga xamante ni génnaatul Thiès ba gannaaw bi mu fekk.
Génnaatul Thiès 1919 la nelaw, ñu rob ko ci raw doom bi. Ca cat la sëñ Ibrahima Thioub jëwrinam ju mag ji nga xam ne sëñ Bay Lo ko seexal, nelaw juróom-ñaari weer lañu rawante. Ñu yónnee ci Cheikh Ibra, mun ne dem leen mu wufal ko sëñ Mbaye Lo. Ñu andi ko ci kër sëñ Mbaye Lo, muy sëñ Ibrahima Thioub. Sëñ Ibrahima Thioub noonu nag moom doon kenn ci kër sëñ Mbaye Lo, ndax wax nañ ne yetti gëléem la amoon. Ndax daa ay daaraam nangoo na ci Mbay Jóob, mu ni bàyyam sëñ Aliou Jóob mooy njëwriñu sëñ Ibrahima Thioub. Nee nañ bu ñu masaan di ñëw kër sëñ Mbaye Lo di takk si néeg yi, su ñuy takkal sëñ Mbaye Lo néeg, bu ñu yeesal néeg yi, booba ci néeg ñax la ñuy dëkk. Nee na bu ñu takkul 100 néeg, néeg yi maanaam néeg yi manqué. Kër sëñ Mbaye Lo boobu bu ñu takkul 100 néeg, nee na néeg yi manqué.
Néeg yi manqué.
Nga xam ne kër sëñ Mbaye Lo moom sëñ Ibrahima Thioub dafa nekkoon financeur. Nga xam ne dadaa bay, daara yi dañuy bay, ñu di ko tay ay cere di defar sànqal. Giléem yu wàccee rek buñ demee yeneen ñëw, nga xam giléem bu ñëw rek yeneen ñëw. Nga xam ne fu sëñ Mbaye Lo féete woon Cheikh Ibra, moom it foofa la ko féete, foofa la féete woon si sëñ Mbaye Lo. Musula noppalu ci di liggéey sëñ Mbaye Lo. Wax nañ ne am na bis mu wutal maam sëñ Mbaye Lo lal bu rafet, lal weñ. Booba la lal weñ di door a xew. Nee nañu bi mu ñëwee ñu sampal ko maam sëñ Mbaye, mu ñu sempi leen, ñu semp, mu jox leen ko sama sang bi, man sama tagal gi doy na ma. Ñu sempi lal ba joxe ko. Mu dem jëndiwaat beneen andi. Mu ni sempi leen, ñu sempi, mu xanaa déggu leen li ma wax, sama tagar gi man doy na ma. Ñu jël lal ba joxe waat Cheikh Ibra. Ñu jëndiwaat beneen lal ñetteel, mu ni sempi leen, ñu sempi, mu ni jox leen Cheikh Ibra, man sama tagar gi doy na ma.
Ndeysaan.
Mag ñi ne ko nee na ci 10 lal fekk ngay sempi muy samp, yaag sempi muy samp. Mu ne sëñ Ibrahima Thioub. Nga xam ne ñeenteel lal boobee moom la sëñ Mbaye Lo door a barkeeloo. Foofu la téewoon Cheikh Ibra, moom lu mës a gën la rek, sëñ Mbaye Lo lu mës a gën la rek, Cheikh Ibra la ko jox. Waaw.
Tubarkalla.
Moom de.
Sëñ Aliou Badara tey moom mel na ne mag ñi daal boo leen waxtaanee wul doo leen xam. Waaw, faaw di leen waxtaanee mooy tax nga xam leen, ndax lii day wane ne rek kon seen lépp dañ ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Mosuñu denc dara, waaye bëggoon naa rek nga diggante sëñ Mame Mbaye Lo ak Alxuraan.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Moom maam sëñ Mbaye bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa tubaab bi sàkku na ci ñoom ñu wut ay soldats yu xeexali armée français ci 14 18. Barki démb rek dégg naa ci taarix ci ato Mu ni le 28 mois de août 1916 ci la Sëñ Tuubaa jox tubaab bi, armée français, 200 tireurs. 200 tireurs. Soldats yooyee bi Cheikh bi day joxe soldats yi, daa laaj sëñ Mbay Lo ay soldats, mu joxe 80 ponkal.
80.
82 nit la sëñ Mbay Lo bind ni jox leen Cheikh Ibra.
82.
Comme ci soxla na ko jël, ku ci demul bu dikkee fii bu desee di ko liggéeyal. Ñu jël ci 52 personnes. 14 18. Sëñ Mbay Lo yóbbu na ci soldats yooyee 52 personnes. Man mën naa ci limal lenn ci ñi ma ci xam.
Bismillah.
Bokkoon na ci doomam Baye Saliou Lo.
Ah, demoon na soldat.
Demoon na soldat 98.
Doomam.
Doomam Baye Saliou Lo. Waaw, ndax mag ñi lépp lu ñu daa def ci seen bopp lañ koy jëkkee.
Seen bopp lañ koy jëkkee.
Sëñ Modou Fallou Fall. Moom maam Cheikh Ibra.
Wallaay, wér na.
Demoon na.
Wér na.
Maam El Hadj Malick yóbbu woon na doomam. Sëñ Mbay Lo, Baye Saliou Lo ñeenteel doomam. Baye Saliou Lo mi turam wi danaa la wax li ko sabab.
Bismillah.
Cheikh Ibra daa woo sëñ maam Saliou Fall ba mu ñëw, mu woo sëñ Mbay. Ni ko yéen ñaar ñi na ngeen kóllërante, ndax seen kër àjjana yi yéen a den di kër.
Ndeysaan.
Moo tax Baye Saliou Lo mi maam Saliou Fall La ko sëñ Mbay Lo tuddee.
Moom lañ ko tuddee.
Baye Mbay Fall ci Daaru Xafoor moom maam Saliou, sëñ Mbay Lo lañ ko tuddee. Cheikh Ibra leen boole leen na ngeen kóllërante, seen kër àjjana yi yéen a digloo ay kër.
Ndeysaan.
Moo tax kenn ku ci nekk ci ñoom tuddee nga sa morom doom. Baye Saliou Lo mii mu tuddee maam Saliou Fall 14 18, ñi sëñ Mbay Lo embarqué woon moo jiite woon loola. Bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Mët Ba. Moom lañ tuddee sëñ Mët Ba Lo mais Baye Mët Ba caporal lañ ko daa wax. Bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Manta Badiane. Ba tey ay ak njabootam a nga fee ci Thiès. Bokkoon na ci Baye Muudu Xadi Cubb, muy waajuru Sadiq Cubb. Bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Daouda Soldat. Bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Muudu Marema Cubb. Bokkoon na ci ku ñuy wax Maam Ibrahima Kanji, ay sëtam a ngi fii ci biir Ndakaaru. Bokkoon na ci ak ay doomam. Bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Mourou Kan Aysa.
Ndeysaan.
Lim bi 52 la nu woon.
Ñaar.
Yoo xamee ni sëñ Mbay Lo bind 82 ci yooyu jamono. Yooyu jamono comme fekk seex ba nga mën a génne ci sa kër 82 personnes booba yow doo gone.
Wér na de.
Moo tax sëñ Mbay Lo damay wax ni ci kuréel yu njëkk yi la bokk.
Waaw.
Wa saabiqoona lawaloon. Ñoom ñi jiitu woon ba tey ñu jiitu.
Ndeysaan. Cey waaw.
Sëñ Mbay Lo ci ñooñu la bokk.
Ci ñooñu la bokk.
Ba tey jii nag kër gi tey la gën a dox. Ren ji mën naa ne bi ñuy siyaar sëñ Seex jëmm ci ndogo yi suñu communauté yu mujj. Defe naa daje nañ ko wala yu jëkk. Waaye sëñ bi daa wax ni sëñ Seex kat doxatul, day daw. Moom sëñ Seex Lo, yàlla na fi yàgg te wér. Moo wax ci làmmiñam, ci kàddu sëñ Omar Dungo yéen, sëñ bi nee na xam na ni yéen doxatu leen, da ngeen di daw.
Daw cey.
Ndax yoon wi kat yoonu Seex ba du yoonu wax, yoonu jëf la.
Yoonu jëf la, waaw.
Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Yàlla moo wax ci Alxuraan du ngeen am mukk lu ngeen am mukk li ngeen gën a bëgg.
Ndeysaan.
Te ñàkku leen li ngeen gën a bëgg.
Wallaay, mu ngi ne la ci kaw.
Moo tax damay wax ne ak Baye Fall juróomi yëf rek la. Bëgg Yàlla bu wér ak yonent bi. Gëm Yàlla bu wér ak yonent bi.
Wér na de.
Di liggéeyal Yàlla bu wér ak yonent bi, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, wóolu Yàlla bu wér ak yonent bi.
Tubarkalla.
Yooyu lii moo di Baye Fall boo
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Cheikh Lo.
Loolu
Xam naa sëñ Omar Doumbia moom mu tudd sax.
Waaw.
Mel na ni fi ne mi ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Foofu ci kër sëñ Cheikh Fall jëmb, di ñaan suñ sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér.
Lool
Moustapha Seck.
Sëriñ Cheikh Fall jëmb, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko bu baax a baax.
Sëñ Magay.
Waaye di ziar baax sëñ Magay Ñang, xam nga sëñ Magay moom it ci jëwriñ yi nekk foofu ci kër gi la bokk. Di ko ziar baax te di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi. Waaye sëñ Omar moom xam naa du ñàkk sax, xam naa ne bu fekkee ne jotaay bi xatul lool lool, du ñàkk mu tabbi si, ndax moom am na yéene yi tàbbi ci jotaay bi, sëñ Omar Doumbia. Waaye Baye Moustapha Seck Baye Fall moom it waxoon nañu fii nanu lu mu xam foofu la ko xamee ci kër ga. Baye Moustapha Seck Baye Fall moom sëñ Amdi Khady Fall moom it di ko ziar bu baax a baax. Xam nga ne jotaay bii jàll rek ñëw na fi bégal ñu bu baax a baax, moom itam di kuy bàyyi xel kër sëñ Mame Mbaye Lo, di ko ziar bu baax a baax. Waaye di ziar mboolem rek mbokk yi ne Thiès yëpp nag.
Mat na ko.
Bawuñu kenn. Serigne Cheikh Ngounda Fall.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko. Sëñ Cheikh Ngounda di ko ñaanal bu baax a baax, ndax moom ku ñuy taxawu la, ku ñuy jàppale la, ku ñuy ñaanal la itam. Di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom wéral ko te yàggal ko. Waaye di ziar bu baax a baax itam suñu kóllëre Serigne Badaloo. Waaw, sëñ Badaloo moom suñu kóllëre, suñu lépp la moom, suñu sëriñ la, suñu xarit la, kenn la ci nun daal, moom itam ku ñuy taxawu te duñuy bàyyi xel foofu ca Thiès. Waaye di ziar bu baax a baax itam sunu wayjur sëriñ Papa Ndaw nekk foofu ci Thiès. Papa Ndaw moom Baye Ousmane Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Mel na ni sëñ Omar dafa fëgg. Bismillah. Waa jëwrin.
Siyaar naa.
Jaajëf, jaajëf.
Kooku sëñ Mamour.
Waaw, sëñ Omar.
Siyaar naa.
Ah, li de mëntoon a ñàkk moom.
Waaw, moom day xam nga sama dugg ci ligne sax dafa bariwul.
Waaw.
Ndax léeg-léeg damay bëgg fare di déglu. Waaye tey jii fi ngeen woo.
Dafa bokk ci kanoy Cheikh Ibra yi.
Cey.
Te gannaaw ñun amuñu ku dul Cheikh Ibra.
Cey.
Gëmuñu ku dul Cheikh Ibra. Doyloo ñu ku dul Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Kon nag dafay baax. Gannaaw jotaay jooju Cheikh Ibra moo ko moom, sëñ Cheikh jëm. Kon ngala kon nii ngeen doxalee bu leen ko bàyyi.
Ndeysaan.
Ngeen xool ci kanay Cheikh Ibra yi. Te sëñ Babacar Lo ci kanay Cheikh Ibra yi la bokk.
Cey waay jile.
Kooku ngeen invité nag. Maay moom mooy man.
Cey.
Umpantewuñu ci dara. Mu doon nag koo xamee ne aw sët la. Waaye nag sët wuy dundal yoon wi la.
Cey.
Ku sëñ Cheikh Lo gërëm la. Ku yoon wi saf la, koo xamee ni Cheikh Ibra lay dund. Kon nag nii ngeen doxalee xol sedd na ci. Mboolem ñi nga xamee ni ñoo ngi seetaan te am xel. Te yow xel ndax dafa baax Cheikh Ibra boo ci dee wax. Ngay teg sa baaraam. Ndax ñu bari danoo foog ni Cheikh Ibra ay jaay la ko toppoon.
Cey.
Ñoo xam ne xamul dara. Waaye kon kenn ci ki ñu tudd nga xamee ne tey jii mooy borom bis bi muy sëñ Babacar Lo. Kon jaratul sax ñuy wax ñi ñuy wax ci Cheikh Ibra.
Cey sa.
Ndax sëñ Babacar Lo moom ub na lépp.
Cey.
Kon xol sedd na ci yéen.
Ndeysaan.
Maa ngi siyaar sëñ Cheikh Lo. Di siyaar sëñ Mamour Ndaw yow moomee. Di siyaar Aline Badara.
Tubaarkalla. Tubaarkalla.
Di leen ñaanal ci daraja sëñ Touba Cheikh Ibra.
Amiin.
Ak sëñ Modou Moussa xamal na ni sëriñ bi ci boppam moo ngi topp loolu ngeen di def.
Ndeysaan. Cey.
Mboolem taalibi Cheikh Fall yi dëggal yi ñoo ngi topp li ngeen def te di ngeen ci am tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Omar Doumbia doon woote foofu ci kër Serigne Cheikh Fall jëm Di ñaan baax sëriñ bi suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax a baax.
ci kanamu sëñ Cheikh.
Ah, lii nag de moom sëñ Aline Badara tey moom. Waaw, bisimilah, am na keneen ku taxaw ci ligne bi. Salaamaaleykum. Kooku?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall.
Waaw, kooku?
Cheikh Ndiaye Xasida.
Ah, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, kooku nag sëñ Mor Talla Fall la bokk.
Xam nga nee na fecc kat mënut a muñu ndënd.
Ah, tubaarkalla. Kooku de moom diggante Daaru Rahim, diggante Daaru Rahim ak Xuru Ak Jóob, waaw, ma ngoog.
Waaw, ak Jóob ba Touba. Ba Baxdaad.
Waaw, ma ngoog, jaajëf.
Waaw, foofu de baagante naa ko, dox naa ko tànk ba tàyyi.
Ndeysaan, alhamdulilah. Cey.
Jërëjëf sëñ Mamour, tey nag da ngeen a dugg ci saxaaba yi. Da ngeen dugg ci Mame Mbaye Lo jàmbaar ja.
Cey.
Man xam nga la ma gën a naw ci moom mooy togg yam daan toggal Maam Seera Fall.
Cey.
Dama dégg wax ci wax ju rëy joo xamante nii loolu ku àggul ci àgguwaay ba doo ko wax.
Wallaay.
Ndax ña daan teewe togg ga di ko defar, daf leen woon ku ci mos dara, bu yeboo nga yeewu ko dem sa yoon, ndax li ngay wut ci kër gi dootoo ko am.
Cey.
Kon nag loolu ak njàmbaar la ak àgg ci àgguwaay ba. Gis nga Mame Mbaye Lo buñ ko doon toppam gi bu toppoon Maam Seera Fall dëgg-dëgg, jarut nga waxtaane keneen ci yoonu murid.
Cey waay jile.
Ak njàmbaar ci lu manti doon, ngor, fit ak àgg ca Yàlla ba lu mu mës a dogu suñu borom fekk ko ca. Ah, waaye sëñ bi kenn du Seera Fall. Mag ñi ko toppoon moom waxi noppi. Damay faral di wax lu bëree bëri ne Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina boo doo wane dignité am ak capacité am, jërëjëf ngay dem ci moom.
Cey waay jile.
Kees googu boo fa duggee, boo demee ci Mame Mbaye Lo waxtaan, wala nga dem ci Baye Baba Ngom, nga xam kan mooy Maam Cheikh Fall Baabul Muridiina.
Cey waay jile, cey.
Kon bu tedd boobu ngeen dalal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dolli koo dëgëral. Li mu wax leer na nañ te sëñ Mamour li nga def am na solo.
Amiin, barke Cheikh Tubaarkalla.
Ndax invité ku ca bokk, xam la muy wax, ay mag nettali ko ko dafa am solo lool.
Cey waay jile.
Yal na suñu borom dollee guddal seenu fan te wéral seen cër. Maa ngi ziar rek sama waa jooju da Yàlla Badara.
Waaw.
Ndim maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jàmbaari Cheikh Ibra la de.
Di la ñaanal suñu borom gën laa kàttanal barke
Amiin, barke Cheikh Ibra. Tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Ndeysaan, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, moom sëñ Assis Fall, moom sëñ Mortala la muritu.
lool, macha Allah.
Gis ngeen ne na diggante tund woowu moom baagante na fa, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jërëjëf. 88 628 19 07. Xam naa mbokki Cees yi moom ñu ngi taxaw. Bismillah. Waaw, bismillah. Waaw, dafa mel dafa génnaat. Xam naa ko dugg rek nga wàññi télé bi te diglu ci téléphone bi. 628 19 07 88. Bismillah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Soxna Awa Ndiaye Baye Fall.
Ah, soxna Awa, noo def?
Waaw, maa ngi ziare.
Tubaarka, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di ziare sëñ Badara Ndim.
Tubaarkàlla, jaajëf.
Ak sëñ Cheikh Lo moom.
Tubaarkàlla, parce que.
Di rafetlu jotaay bi bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf.
Di sàkku itam jotaay bi jàll itam ñu rediffusé waat ko.
Ndeysaan.
Ndax dafa am ñu ko dul seetaan.
Sëñ Moustapha Seck moom mu jàll, moom bëggoon naa ñu tegaat ko ndax ma mën koo seetaan baax.
Waaw. Chaque àjjuma rek 23h30 boo koy topp ci guddi gi.
Waaw, wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf soxna, jërëjëf. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem mbokk yi ñuy topp ci Touba ak fépp nag. Di leen jaajëfal njaareem, xam nga ne ni mu ko waxee. Ñoom it kër Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Moo waa kër sëñ, defe naa ñoom ñoo doon chef de village ba fax foofa.
Waaw, sëñ Mat Lo.
Bismillah mbokk mi. Salaam, salaamaaleykum. Génnaat na.
Waaw, sëñ Mat Lo.
Waaw.
Bi nga xamee ni Cheikh na sanc na njaareem, da ko def chef de village su njaareem. Moo tax mag ñi chef Cheikh lañ ko tuddee woon, chef Cheikh.
Ah, chef Cheikh.
Wax nañ ne am na bis mu woolu ko.
Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, suñu Aliou Badara.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi siyaar baax a baax.
Wàññil télé bi.
Na ngeen def ak coono yi.
Ñu sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Bàyyi dama defu dara.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaar baax, di siyaar, ñu ngi siyaar baax, émission bi neex na lool. Yàlla na Cheikh Ibra guddal seen fan bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Di siyaar suñu Cheikh Lo bu baax, li mu fi wax Cheikh Mame Mbaye Lo kaw na njort lool.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Li mu fi wax Cheikh Mame Mbaye Lo moom kaw na njort lool. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam.
Alhamdulilah, amiin, amiin.
Man la Sëriñ Maxtaar Lo, doomu sëñ bi.
Ah, est-ce que alhamdulilah.
Waaye kontaan nañ lool ci émission bi.
Jërëjëf.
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 Sëñ Cheikh.
Siyaare nu sëñ bi. Waaw.
Sëñ Cheikh, ñu ngi siyaar baax a baax.
Ndeysaan.
Li fi waxtaan sëñ bi Lo, wax dëgg Yàlla kaw nañ ëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ baax lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Daa ngeen def, Yàlla suñu borom ñu guddal seen fan baax a baax.
Moom doomu sëñ bi la.
Ah.
Sëñ Maxtaar ku jàmbaare la, ku bëgg sëñ bi, ku bëgg ak taalibe.
Jërëjëf.
Yàlla guddal
Di ziar waa Loyen gi yëpp nag, di ziar bu baax waa Medina Fall, Kawsara, Kër Cheikh. Waaye di ziar njaboot gi yëpp nag. Xam naa sëñ Aline Badara dina ci dëkk njabootu sëñ Mame Mbaye Lo gi. Tàmbale ko ci xalifa bi, sëñ Cheikh Lo.
Waaw, sëñ Cheikh Lo ne di xam nga mooy xalif, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko.
Bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Mamoun.
Waaw.
Ñu ngi leen ci baax.
Kooku?
Na Moustapha Diop Pàcc.
Ah, sëñ Moussa, ah kay Diop.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, kontaan ci waxtaan wi lool.
Jaajëf Diop, jaajëf.
Di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér.
Amiin, ñu bokk, amiin.
Na ngeen sàkk di ngeen wér maam Cheikh Fall, Yàlla na ngeen dëggal moom.
Ndeysaan, amiin, amiin ak Cheikh
Di sàkk ci jéggu rek, te fare ci ndeyjoor laa bëggoon xam tur yi.
Waaw.
Ki fare ndeyjoor ci maam Cheikh Fall. Moom la ñu sàkk tur bi pour xam ko.
Waaw.
Yor satala.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Ki yor satala gi ki Waa kay.
loolu ci wér ci barke maam Cheikh Fall. Waaw, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Waa kay, jërëjëf. Wax nañ léegi ci jotaay bi ne ñaar ñi gën a fës ci kanam, kenn ki féete wetu càmmoñ mooy sëñ Mame Mbaye Lo, mooy sëñ Modou Lo, taawu sëñ Mbaye Lo, maanaam sëñ Modou Lo taawu sëñ Mame Mbaye Lo. Waaye ki ci des te yor setale gi mooy sëñ Modou Ñang Anta Top. Moom njaarim la dëkk ak njabootam ñi ngi fi. Ñi ngi ñaan suñu borom doon leen fi yàggal. Ñu ngi foofu ci kër Cheikh, jàkkaar dend ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, féete ko wetu càmmoñ boo jubloo penku. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay, bisimilah.
Ah, dañu bëggoon participer ci émission.
Acca bisimilah, waa kay.
Waaw, suñu ñu ngi leen di ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar baax.
Man la soxna Yacine Diaw Doumbia mu sëñ Omar Doumbia mu
Ah, soxna Yacine, waaw, jërëjëf.
Loolu.
Soxna Yacine, Jaw, noo nga delloo siyaar, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar. Laay loo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi bég nañ lool ci émission bi, ci waxtaan bi. Waxtaan bi neex na lool lool sax.
Mel na ni gën nga ci de, mel na ni gën nga ci de.
Di leen ñaanal rek ci jëmmi maam Cheikh Fall, lépp li ngeen ci bëgg rek Yàlla rek na Cheikh Ibra defal.
Tubaarkal, tubaarkal.
Wallaay, wallaay, bég nañu lool nag. Tey mooy fa lekk ma dugg ci suba ba léegi maa ngi tànte.
Waaw.
Waaye fa lekk ma dugg moom fak Cheikh Ibra wane leen loo xamante ne.
Alhamdulilah.
Waaw, vraiment bi ngay ànd ak Omar ba léegi moom dama gis ci moom tawfeex daal.
Ndeysaan,
Yaa ngi koy jàppale ci fépp nag, ci zaari, ci baatin yëpp.
Alhamdulilah.
Ñu la ci sant bu wér a wér a wér.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waa keñ loo, jërëjëf waay loo.
Baye Fall la.
Ah waaw.
Ku sëñ Omar sant la, ku gërëm la.
Alhamdulilah.
Addi yu bari la jox sëñ Omar.
Ah, ndeysaan.
Ndax saa yi doon murid saadix.
Jàmbaar dëgg la, jàmbaar la.
Waa keñ loo.
Jërëjëf, jërëjëf waa kay.
Waa keñ loo, jërëjëf waay loo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sant nañ baax waa sëñ Aline Badara.
Waaw, di ziar bu baax a baax rek, ndax xam naa ni moom mbokk yi maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo leen ñor. Waaye lii day wane kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam nga ñi ko toppoon. Sëñ Mame Mbaye Lo si topp yu njëkk yi ni ñu ko waxee. Ak ni mu meloon. Jëriñu si bu baax, di ziar bu baax njabootam gi te di leen ñaanal. Ni ñu ko waxee sëñ Cheikh Lo.
Mel na ni am na ku fa gàddu. Bisimilah. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Wàññil télé bi te diglu ci téléphone bi.
Waaw,
Lay ziar baax sëñ bi.
Yàlla Yàlla nangu ziar kooku.
Xam na Matar Thioub la.
Waa kay sëñ Maxtar.
Waaw, sëñ Maxtar.
Matar, waaw, Matar Thioub.
Jërëjëf Thioub, jërëjëf Thioub.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Ok, jërëjëf, ah jërëjëf Thioub.
Di rafetlu émission bi.
Ah ndeysaan tey.
Waaw, di la ziare bu baax a baax sëñ Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di bég ci waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan sunu borom yàggal la sunu kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba liggéey bëgg a liggéeyal sëñ Mbaye Lo, Yàlla defal la ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin, te Yàlla boole Amiin yaa rabbal aalamiin.
ànd ko sëñ Cheikh. Waaw, mu yàgg sunu kanam lool, di ko ñaanal nag.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Rafetlu nañu ñun ñi nga xam ne ñooy sëtu maam Ibrahima Thioub.
Waaw waaw.
Di ci sant bu wér a wér a wér a wér a wér.
Jërëjëf Thioub, jërëjëf Thioub.
Waaw, ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax baax.
Jërëjëf Thioub, jërëjëf Thioub, jërëjëf, ñoo ngi lay sant yow bu baax a baax, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, moom.
Waaw.
Waaw.
Ñaan mu yàgg lool tànn ak wér nag. Sëñ Amdi Lo it di xalifa sëñ Cheikh Lo, duñ ko fàtte. Di ziar bu baax sëñ Ablaye Lo moom Serigne Lo, ñu gën ko xam sëñ Lo. Waaw, moom sëñ Cheikh Lo. Seyna bu Cubb.
Waaw waaw, dëgg la.
Waaye di ziar bu baax sëñ Modou Fadilou Lo. Moom Serigne Makhtar Astou Wade.
Waaw waaw, dëgg la.
Am na keneen ko taxaw ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Waa kay mbokk mi, kooku?
Mamadou Faye Petit Mbao.
Ah waa kay, ana waa Petit Mbao?
Ñu leen di siyaar bu baax de.
Yàlla na Yàlla nangu ziar bu baax.
Ñaan suñu borom nangu liggéey gi yëpp.
Amin amin, barke Cheikh
Ñu ngi bëgg ci jeetaay bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jaajëf jaajëf.
Cheikh Rafal di gars yi dañ koo xamul rek, waaye Sénégal buñ ko xamoon, dinañ walbatiku ñoom yëpp jébal seen ruu yi, waxatuma di ko diŋaat. Xam nga nag adduna la suñ borom binde noonu.
Waaw cey.
Mouhamed mi gën ci mbindeef am na ñu koy diŋaat. Sëñ Tuubaa jawrinam am na ñu koy diŋaat. Ah, Cheikh Rafal du ñàkk ñu koy diŋaat. Waaye daa mel ni loolu mooy gën a yokk yoonu murit.
Waaw.
Diŋaat yeeg coow leeg wax ji.
Waaw.
Mooy gën a tax yoon wi di gën a dox. Nañ sant rek.
Waaw, kilifa gu baax de waxoon nañu ko. Coow saa bu amee yoon wi yokk.
Wallaahi.
Waaw.
Moo tax war nañoo sant bu baax a baax a baax a baax.
Waaw cey, jërëjëf.
Ndax léegi Sénégal daa neex rek coow li saa waay jolli, waaye am na benn, am na temps boo xamante ne.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa rek moo fi nekkoon. Xanaa réew mi neex rek. Na réew mi neex rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye nag ah dina baax de.
Ndeysaan, jaajëf.
Ñun ñi ngoy ci Sëñ Tuubaa daal nañ sant suñ borom rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te xam ne suñ borom defee lu ñu dara de.
Waaw cey.
Bu ñu defoon ay jullit te defuñu ay murit, kon mu defee lu ñu dara, waaye bu ñu defee ay murit nag la defee lu ñu dara. Moo tax ñu war a sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf jaajëf.
Aliou Badara Ndim moom maa ngi koy seetaan, maa ngi leen di seetaan bu baax, di leen di ñaanal gudd fan.
Li wax day lu am solo.
Ak ndax bu rafet.
Ak jullit. Maam murit dañ ko tànn ci biiru jullit.
Looloo wér.
Sëñ Moussa Alima Gueye wax nañ ni ko tedd ki. Dani ko bindee fi yëpp a ngi nii. Moussa. Rasulullah Yàlla da ko wax ñëwal tànn, mu ñëw tànn muy jullit yi. Nee na mu woo ma fii ni mu ñëwal tànn, ma dikk ci biir jullit yi tànnal leen muy yéen murit yi. Kon tànn ci biir tànn mooy ak murit. Sëñ bi jërëjëf jërëjëf.
Na wax nga dëgg de.
Suma bellee suma bellee ràññee. Kay Cheikh Ibra daana ko wax de, bellee suma ràññee, ràññee suma bellee.
axyaari martabatun Lakinnama Ahmad al Muxtaar Muxtaar.
Ndeysaan.
Yonent bi dañ ko tànn di bell di bell ba la gën a baax. Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Tubaarkalla.
Ndax Yàlla dafa tànn 124,000. Tànn ci 313 muy mursalina yi. Mu tànn ci 25 ñoom la cité ci Alxuraan. Tànn ci juróom ñuy ulul asmi. Ñu tànnaat ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy tànnee fi tànnee fi.
Jaajëf, mbokk mi mujj ci ligne bi, bismillah.
Waaw.
Waaw, kooku?
Waaw, salaamaaleykum.
Da ngay wàññi télé bi te déglu ci téléphone bi.
Salaamaaleykum, man a Ndiassé Ndiaye kam maa ngi ko.
Ah, est-ce que jërëjëf sëñ Ndiassé.
Waaw.
Jaajëf jaajëf Ndiaye.
Maa ngi sant sëñ Cheikh Lo moomu.
Ah ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di sant, di leen sant yéen ñooñu toog ci plateau bi yéen ñëpp.
Waaw, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Ndax ñun ñii suñu waa kër yi bi ñu déggee ni bi sëñ Mbaye toog, ñëpp a ngi toog ci salle bi.
Waaw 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 waaw.
Di sant sëñ Cheikh Lo moomu.
Waaw, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Di sant Cheikh rek, sant sëñ Mbaye Lo.
Waaw, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, ndax ñun ñi ñoom, ñun moom amuñu lu may sëñ Mbaye Lo.
Waaw, dëgg la, ñoom waa campement ngi xoox. Waaw waaw.
Ñëpp a ngi fi.
Waaw waaw.
Ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf
Di ñaanal sëñ Cheikh Lo mi fanam Yàlla Yàlla fanam doon aw doj.
Amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal.
Saa xalifa sëñ Cheikh Pape Sarr xalifa, Yàlla fi yàgg loolu te wér.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Waaye ndax ñun ñi waxuma la ñun ñi, waaye suñuy maam sax.
Waaw waaw.
Dañu àndaloon sëñ Mbaye Lo.
Waaw waaw.
Ñu liggéey Cheikh Ibra.
Waaw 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 waaw.
Ñun ñoo ñëw fii ci Kamang waaye ñoo waa kër Cheikh la ñuy déglu, waa kër sëñ Mbaye Lo la ñuy déglu.
Wax nga dëgg, ñu jàmbaar la ñu de.
Waaw waaw, ñu leen di ñaanal seen Yàlla gudd ak fanu sëñ Cheikh mi.
Amiin yaa rabbal.
Yokk ak yokk xam-xamam.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Ndax borom baatin la te ñu xam nañ ko baax ma jox la seen daal Yàlla xam.
Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Diané, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikh Diané, na nga def?
Ñu ngi bu baax a baax a baax a baax.
Diané, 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 Diané.
Ñun ñëpp waa kër sëñ Bellu Dieng nekkamaa ñu ngi ci Ñëpp di seetaan seen émission bi.
ñëpp dégg nañ. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen ci saat bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Ñaan sa borom yàgg leen fi lool lool lool.
Amiin yàlla bal amiin yàlla bal amiin yàlla bal amiin yàlla bal.
Te ngeen ànd ko wér.
Amiin yàlla bal.
Ànd ko sëñ Cheikh Lo.
Amiin yàlla bal.
Ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa.
Amiin yàlla bal, amiin yàlla bal.
Ñun ñëpp ñu ngi ci benn bi di wax dëgg yàlla di déglu waxtaan.
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen Jërë ngeen jëf Ndiaye, jërë ngeen jëf, yàlla
Sant nañ bu baax a baax a baax. yàlla ñu jox la sëñ Cheikh mu Ndiaye.
Mun Ndiaye, waaw, cey, waaw, ñoom ñooy waa Camp Mangi ko.
Ah, ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi siyaare.
Ñu ngi lay ziar Baax, ñu ngi lay ziar baax Ndiaye.
bu siyaare Ndiaye.
Waaw, man de firnde boobu ma lay wax ci barab bi.
Waaw.
Mooy ku ko bëgg a weddi rek ñëwal Kambaa ngi ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Ba ñu fi àndee producteur bu naan Pape Diouf.
Waaw, Pape Diouf maire, waaw.
Ba mu duggee ci barab ba la jël dëkk bi.
Ba mu jël ba wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Kooku moom ñoo ci mën a wax firnde bu leer.
Moom la wax ni bu mu ñëwee ci barab rek la jël dëkk bu.
Ah, ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi lay ñaanal.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Nga yàgg fi te wér lool.
Waaw.
Est-ce que
Moo ne borom réew mi di Macky Sall.
Waaw, maa wax loolu.
Bi muy wër réew mi ñëw na ca barab ba. Ba mu fa jógee jël réew mi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ma ne. Du maire rek, maanaam borom réew mi di Macky Sall. Bi muy wër réew mi ñëw na Loyeen Madina Fall Thiès. Ca barabu sëñ Mbaye Lo boobu. Dans 6 mois ci lañ ko nommé président de la République. Foofu ku ajoon moom la faju du fa ñëw.
Cey, dëgg la de.
Waaw.
Man mii di wax yow day.
Waaw.
Ba ma àndee sama meer ñëw ca barab ba.
Waaw.
Laa jot dëkk bi. Kon nag ñu ngi sant bu wér a wér.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Yàlla taxawaay yàgg.
Wax nga dëgg de, loolu lépp day firndeel rek maanaam nangu ñaan nga fa ne.
Waaw, ñooy ñoo mujj ci ligne bi. Di jaajëfal baax baax mbokk yi bëggoon a tàbbi. Xëy na xat-xat yi. Sëñ Aline Badara, nga àggale ziar bi ci njaboot gi.
Waaw, si njaboot gi rek. Ndax njabootu maam Mbaye Lo gi, macha Allah, si barke.
Waaw.
Ca day di ñaanal ñoom ñëpp rek ñu yàgg fi loolu tànn ak wér. Ni ma woowee sëñ Modou Fadilou Lo, moom di xalifa Serigne Makhtar Aswad.
Waaw.
Waaye te Serigne Ablaye Lo di xalifa Serigne Souleymane Lo. Serigne Ablaye Lo moom Serigne Mame Mbaye Lo Gossas di xalifa Serigne Ablaye Lo. Waaye Serigne Moustapha Lo di xalifa Serigne Modou Lo Njaareem. Xam naa ne ak képp rek ku ñu tuddul, di ziar bu baax sëñ Modou Lo mi nga xamante ni moom ngeen àndal si barab bi, ak ki nga xam mooy Serigne Gora Diop. Ñoom ñëpp seen ko teewaay. Waaw, di rafetlu lool ndax li jàngat nañ lu bare bare bare. Yàgg nañoo dégg suñu maam Mbaye Lo, mooy ni ko waxee sëñ Mamour ba si sëñ Modou Lo mi nga xamante ne moo nekk si photo bi. Ñu bëri sax doon foog ni sëñ Maam Mbaye Lo la, waaye soo ko gisee moom ni mu toll si at si photo bi, nga xam ne kon sëñ Maam Mbaye Lo mag la woon, mu toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ba mu koy topp si topp yo njëkk ya, waaye ba mu koy topp feesoon del, waaye da ngay woon ni mag ñi maam ñu fonkoon seen bopp lañ. Te cër bu ñu gis ni war nañ kaa war a mën a am ak seenu njaboot rek, maam duñ ko xañ seen bopp. Moo tax mu gis maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ni kii lépp suñu borom dajale si moom, mu laxasaayu ba lu mu yoroon lépp daal di mën a ànd ak moom. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall rek a gore, ndax tey gis nga lim ko Lim ko fayee.
lim ko fayee.
Waaye loolu yëpp day wanewaat Serigne Touba rek.
Sëñ Aliou Badara, li nu Cheikh ba defal nun, suñu ko doon lim duñ fi jóg. Nun nooy seex yoo xamee ni duñu bay, duñu gor, duñu yett, duñu jaay, duñu wëreelu, togg tey toggulu tey tabax.
Togg tey toggulu.
Dañ ne togg tey toggulu tey tabax. Man bi may gëj Ndakaaru léegi leen mat 3 at.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh Bara defal loolu. Demuñu fenn, lépp foofu la ñu fekk. Sëñ Cheikh Lo mii di xalifa day wax ni sëñ Mbaye liggéey bi mu liggéey Cheikh Ibra, bu ñu demoon ba ci kaw guy ga dëkk fa it, li am dina fa fekk. Loolu sëñ Mbaye Lo defal, daa wax ni faggulu ma leen jàll, waaye defal naa leen paju ajo. Waaw, bala ngeen a xam lu ma leen defal ngeen soxla bari démb la woon. Loolu la sëñ Mbaye Lo faggul paju ajo.
Ca ndab yi mu doon defal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Maam wutalu ko woon gaaw ak dibeer
wala bis bu ne.
Saa su ne.
Ku yoon da ko warul woon bis bu ne juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon. Loolu la ko doon toggal diiru li fi Cheikh Ibra ne. Waaw, nangoo naa ci lamiñu sëy bu sakkoor mu baax ma, mu wax ni kër sëñ Mbaye Lo ak kër Cheikh Ibra mosuma xam ne ñaari kër la, ndax lu ma sa sottee rek kër sëñ Mbaye Lo lay sottee. Sëñ Abdou Sakkoor moomu suñu nopp wax nga ko léegi. Bi mu ganee jamono, Cheikh Ibra woolu sëñ Mbaye Lo ni ko nañu waajal bisub sëñ Mbaye Lo boobu te tuddi si ko. Wax nañu maam sëñ Mbaye bi mu bàyyi ko këram, bi mu ñëwee bu jubraay bi dañu mbooloo mi taxaw leen, ñu taxaw. Wax nañu luy defukaay, lu mën a def rek def nañ ko, gën yi sax dañ ko def soow. Bu ñëwee bu jublaay bi taxaw ni ndax dama bëgg ngeen xam ni kii ñu tudd tudduñu ko, moo ñu tudd. Kii ñu tudd kat tudduñu ko, moo ñu tudd. Daal liir bi ñu jëm liir bu bari baat mi ngi nii.
Wax nañ suñuy nopp ba mu feeñee jamono, maam Cheikh daa wax ne nañ ma seetal soxna Debo Sarr. Xam naa lii ba góor la waaye nañ ko seet. Bi ñu dikkee fekk ko mu ñëpp aw turam. Abdou Sakoor la indaale.
Waaw.
Waaw. Ci kër googu di Thiès.
Noonu la ma ko mag ñi waxee.
Moo tax sëñ Abdou Sakoor moom cërub Thiès la, cërub Looyeen la. Loola it warlu na nun nii bi sëñ Baye Maxtaar Lo nekk xalifa, mu jëlee ñu Looyeen yóbbu ñu Jolof, sancal ñu fa.
Touba Linguère.
Touba Linguère. Ñu am fa maam at. Bis bu ne saaku suukar bu jeex mu indi beneen, saaku ceeb bu jeex mu indi beneen. Diiru dañ fa ne ba nawet bi wàcc. Te booba la mu doon seet rek mooy fa sëñ Mbay Lo nekkoon Cheikh ba xam noo nga fa am déet. Ndax sëñ Mbay Lo Cheikh Ibra ko jëlee Gànjool andi ko Thiès, moo ne mu jëlee ñu Thiès yóbbu ñu Jolof. Di war ne maay Cheikh Ibra ka defal loolu rek mooy defaat lii.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Waaye sëñ Mbay Lo mi am na bis maam Cheikh Ibra Sakoor gépp nag, sëñ Fallu, sëñ Mourtala, sëñ Talla, sëñ Aliou, sëñ Moussa, di ñaan ñu yàgg fi lool te wér.
Sakoor gépp nag. sëñ Talla, Barke maam Cheikh.
Sëñ Mbay Lo mi Cheikh Ibra da ko mas a woolu. Ni ko Mat Lo, mu ne ko Fall, mu ne ko jox ma lamp bi. Mu dugg ci biir néeg bi. Cheikh Ibra dégg lu yëngu, mu ne ko Mat Lo, mu ne ko Fall, mu ne ko lamp bi daa tojam. Mu ne ko déedéet Fall. Bi waaye Mat Lo indee lamp bi teg ci kanamu Cheikh Ibra bi ñu taalee fatu for bi rek mu ne tëf daal toj. Mu ne ko Mat Lo, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga lu waral mu toj? Mu ne ko déedéet, mu ne ko daa toj ji ma wax la Yàlla dëggal.
Ndeysaan.
Nga xam ne lu ma sox Yàlla defal.
Tubaarkàlla. Jërëjëf. Yan kàddu ngay tàggatoo?
Ah, xanaa santaat Yàlla.
Mel na ni waxta, mel na ni jotaay bi daan neex ba.
Waaw, xanaa santaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Di julli ci xayru xalqullaahi. Di sant borom Tuubaa ki ñuy dimbali, di sant maam Cheikh mi tax ñuy dimbali nu. Di gërëm sëñ Mbay Lo mi ñu ci boole. Di ñaan jotaay bi Yàlla bu muy sunu mujj jotaay. Te barab bii di Lamp Fall Yàlla na ko yëkkati. Ni Lamp Fall tiime lamp yi, Yàlla na ko tiime rajo yi. Ci barkeb sëñ Mbay Lo dooy Cheikh Ibra.
Jërëjëf.
Jëwriñ ji nga xam ne mooy Alioune Thioune, Yàlla dëgëral ko. Li muy bëgg a liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, Yàlla tëmb ko kattan ak xéewal ba mu def ko lu def ci lu kawe njortam. Yéen ñi nga xam ne ni yaay yow sëñ Mamour ak sëñ Badru Ndim, émission bi ngeen taxaw, soo boobu def leen ci ndam loo xam ne mosu koo defal kenn ci barke borom Tuubaa doy Cheikh Ibra. Sant nañ nag bokk yëpp ak xarit yëpp, ñi bëgg a dugg ak ñi yéene dugg ak ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaan ñëpp, yal na Yàlla faj aju yi.
Amiin.
Yàqi laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fata wahab ya rasaaxu ya maliki liftax waab li warsuqni bi kun lana. Fataxta li kulla baabin kunta faatihahu li awliya ya fataw Yàlla. Barke borom Tuubaa doole Cheikh Ibra.
Amiin. Sëñ Alioune Badara.
Yàlla faj aju.
Tubaarkàlla.
Di ziar bu baax a baax nag ak ñaanal mboolem njabootu sëriñ Abdoul Ahad gi ni nga ko waxee sànq. Tàmbalee ko sëñ Sidi mu sëñ Abdoul Ahad, waaye beral nuyoo ak ziar sëñ Muxtala moom sëñ Abdoul Ahad.
Sëñ Muxtala.
Di sunu sëriñ, di sunu lépp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Amsa mu sëñ Abdoul Ahad, fàttewuñ ko benn yoon, di ko ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Mamour, di beral nuyoo ak ziar ni nga ko waxee ki nga xamante ne moom sunu sëriñ la, sunu jëwriñ la, di sunu bopp, di sëriñ Badaloo ni nga ko waxee sànq. Ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar bu baax a baax a baax a baax. Moom li ñu boole dafa sori lool, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di ziar jamono ji xam naa ni waa Touba gépp rek, si Baye Moxtaala Gueye mu ngi fa nekk mu ak moom. Waaye di dollee ñaanal ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi nga xëy ne mooy sunu lépp. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën a guddal fanam te may ko wër. Waaye Serigne Abdou Lahad Sey di sama nijaay di waajal màggal Serigne Abdou Lahad gi, ñu ngi koy ziar te muy bàyyi xel jotaay bi. Waaye docteur Massamba Gueye, monsieur Serigne Massamba Gueye di conseiller technique bu président de la République, doonoon sama professeur, yoroon ma lycée des Parcelles Assainies LPA, professeur français, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di bàyyi xel jotaay bu wër a wër, moom suñu mbégte la. Waaye it kon ni ma ko waxee rek, sëñ Modou Lo fàttewuñ ko ak sëñ Gora Diop ñi nga xamante ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh. Ñu ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex bu baax a baax. Sëñ Cheikh, bëgg nañ lool ci liñ ñu andil si Mame Mbaye Lo, jàngaat nañ ci lu bare bare, xamaat nañ ci lu bare. Yàlla na suñu borom defal ñu seen barke tamit di sa barke, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, jaajëf.
Tubarkàlla sëñ Alioune Badara, di jaajëfal bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid, Serigne Modou Fall jëwrin ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bi yëpp. Fàttewuñ kenn ci daayira bi rek, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye xam nga ne ñu ngi ci liggéey bi, waa kenn sëñ Tuubaa, tubarkàlla, ñu ngi ci liggéey bi ne ci mbaar mi, xam nga ne ba tey ña nga ca ci daara ji foofu ci Jaratu Maxwa ci Baye Fall ga, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Xanaa di dooree soññaat mbokki taalibe bi yëpp rek ngir ñu jàpp ci liggéey boobu nga xam ne mooy daara ji nga xam ne am nañ digal ci Serigne Cheikh jëmm di ko taxawu foofu, muy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di leen soññaat bu baax a baax. Xam ngeen ne saa su ne numéro compte yaa ngi jàll, numéro téléphone yaa ngi jàll, képp koo xam ne rek bëgg na ci lu ko leer wala bëgg na cee barkeelu, ñu ngi leen di dollee jaajëfal bu baax a baax ñoom waa daayira Jazbul Murid. Waaye di ziar bu baax waa kennal Serigne Touba. Muy waaw, ñoom ñu ngi koy bàyyi xel baax a baax, muy benn groupe bu am solo boo xam ne saa su ne rek dañuy Bàyyi xel liggéey bi ci site internet bi, waaye di ci jaajëfal.
Courant daal coupé woon si ñenn ñi, waaye
mboolem ñi nga xamante ni bi ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, waaye buñ ci jiitale rek ku ci mel ne Serigne Djili Diagne ak Serigne Ala Diagne ak sëñ Mamadou Ndoye Diagne, ñoom ñëpp rek.
Ñoom sëñ Gumbala, ñoom Cheikh Baye Fall ñoom Soxna Bousso Diagne.
ci biir liggéey bi lañ bokk. ñoom ñëpp, Cheikh Baye Fall ñaan ci Fàttewuñu kenn rek koo xam ni mi ngi bokk ci biir kennal Serigne Touba. Waaye di ziar bu baax a baax, di beral ñaan nag seen wayjur Alaaji Cheikh Diagne, moom itam di jàmbar, di koo xam ne ku leen di ñaax ci liggéeyal Serigne Touba la fii ci asalem. Di ko ñaanal bu baax, di ñaanal bu baax mboolem sunu wayjur yi nekk foofu yëpp nag, ak sunu soxna yi nekk foofu ci kër ga.
Naar yaa sooda bëgg na lool nag moom.
Waaw, moom jàmbaar sëñ Naara tax tubaarkàlla. Waaye di jaajëfal baax a baax mboolem ñi ñu doon topp, di ziar ak ñaanal soxna Njaxat moom sëñ Abdou Lahat mi nekk ci kër sëñ Cheikh Fall Mbor. Xam nga ne foofu la nekk di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Way jër mu baax wa indi woon ko fa, di ñaan suñu borom kàttanal ko bu baax a baax. Waaye di dollee ñaanal bu baax a baax soxna asu, suñu borom yokk ay leeram. Waaye di ñaanal bu baax kim fi ba muy Serigne Cheikh Mor moom sëñ Abdou Aziz Fall.
Soxna maam Bousso
moom itam suñu borom doon ko fee yàggal bu baax a baax a baax. Di ziar bu baax a baax soxna maam Bousso tamit moom sëñ Fallou Soy, waaw. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñëpp rek ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel. Waaye soxna maam Marème Mbacke moom tam moom sëñ Abdou Lahad nekk foofu tam ci kër sëñ Moudou Ablaye Fall Ndar. Mboolem njaboot sëñ Abdou Lahad gi yëpp fàttewuñ kenn, di waajal bu baax bis bi muy alxames bii di ñëw, ñu dem ci jàmm dikk ci jàmm ak salaam. Di jaajëfal bu baax sëñ Ibrahima Gueye, xam nga ne moom ba bu ñuy waajal rek mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Waaye soxna Ndata Diop moom itam di taalibu sëñ Fallou Fatikan, moom it di bàyyi xel jotaay bi, di ko jot li nuyoo waa daayira Jazbul Murid, di ko jaar ci loxol sëñ Ibrahima ak mboolem ak borom këram ñi nga xam ne ñu bàyyi xel saa su ne sëñ Omar.
ak borom këram
Di jaajëfal bu baax mboolem mbokk yi ñu àndaloon, ku ci mel ne Abdallah Baye Fall moom tey mooy borom café Touba gi. Waaye sëñ Madieng moom mi nga xam ni moom mel na ni gëjoon na ci jotaay bi, waaye tey dellusiwaat na. Sëñ Assane Fall di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziar bu baax a baax sëñ Lamine ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ñu doon bàyyi xel ci jotaay bi, di ñaan ci barke sëñ Touba ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Dolliwaat ko.
Xanaa di siyaare sëñ Moussa Fall mi nga xamee ne mooy mag ci njabootu maam Cheikh Ibrahima ci Thiès, ci teg sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Assane Fall moom sëñ Cheikh ba Baye Góor, ak maam Lam Fall moom sëñ Amdi Khady Fall. Ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér ci Daaru Bayre. Di ñaanal waajuram sëñ Amdi Khady, yàlla na fi yàgg lool. Sëñ Bassirou Fall Alxuraan ñoo ngi koy ñaanal na ko fi yàlla yàggal ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima. Fàttewuñu kenn, jërë ngeen jëf. Tawi lana xumrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yàlla tawfiqun min Allah bi barakati Xaadimu Rasul barkam Cheikh.